Ñu dellu si waat ci plateau bi, àndandoo ak yéen ca fajar ba tey. Yeewu leen tey jii di bis bi mujj ci semaine bi, vendredi. Donc tey mooy yeewu leen bi mujj, 9h pile mooy doog a jot. Ñu jël d'abord téléphone bi, xool ku ci nekk ñu teral leen, jox leen ci addi yi ñuy séddalee ay enveloppe yu duun yoo xamee ne ñu ngi ko tegee nii ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo, allo, allo,
Allo.
allo.
Allo, oui, allo.
Waaw, kooku?
Ça va bien?
Bien, merci.
Baye Diop.
Baye Diop.
Oui.
Baye Diop, yow fan nga dëkk?
Thiès.
Naka waa Thiès?
Ñu ngi fii di leen bëggee vraiment.
Foo dëkkee ci Thiès?
Thiali, Aslem Thiali.
Yaa ngi dëkk Thiali?
Oui.
Jaxaaw quoi.
Oui, Baye Jaxaw, oui.
D'accord, côté cimetière bi quoi.
Waaw, gis nga yow xam nga ko fa, macha allah.
Man fa la dëkk di.
Waaw, kon bi na kon suma Diop.
Boo avancé tuuti dem ba ci poste courant bi. Côté kër Bouba Jaxaaw.
Yaa ngi sama koñ de. Yaa ngi sama koñ de.
Ah, fan foofu laa dëkk. Ginnaaw kër ñoom saa neex.
Déet waay.
Après nga avancé tuuti dem noonu côté kër Père Amad Diallo.
Léegi nga jege ma de.
Man foofu laa dëkk.
Bëgg naa si yow kon.
Waaw.
Gis nga.
Yow looy liggéey, Diop?
Bon, man chauffeur taxi laa quoi.
Chauffeur taxi nga.
Waaw.
Versement yi ñaata la par bis? Du 2000?
2000 la de.
Kon def versement wu 2 fan laa lay jox, tegal la ci junni boo xam ne lu la neex mën nga ko cee def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz Pape Hann moo ni liñ daan maye yeneen bis yi, tey nañu ko doublé. Te bis yi passé yëpp ku dugg may nañ la 5000.
Alhamdulilah.
Léegi dama ci tegaat beneen 5000 boo xamante ni oustaz Pape Hann moo la ko jox, muy 10,000.
Non, yéen. Allahu akbar.
Waaw, 10,000 la de, mbay.
Allahu akbar, loolu
Dina daanu bu xamee rek yow.
macha allah, loolu de.
Oustaz Pape Hann daal mu ne tey nañu doublé lépp.
Alhamdulilah.
Waaw, nañu doublé lépp tey.
Yéen macha allah, yéen yàlla moo leen di fay.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Bu leen bés bu suuru ñaan dale fi yéen.
Ndeysaan.
Macha allah. Dëgg rek ngeen def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
50 000 moom ñaata bisu versement la? Xanaa juróomi bisu versement.
Juróom am na juróom, xelam day dal.
Waaw.
Juróom la ak benn fanu noppalu.
Semaine prochaine docteur mu ne mën ngaa bañ a liggéey de.
De ah, macha allah, lu may liggéey.
Waa kay, 50 000 yaa ko moom, bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone nga mën cee jot balaa gën a naaj.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Ayca, bu keneen nekkee ci téléphone bi ñu jëlaat ko, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05, nu mu gënee gaaw rek laata 10 heures, ndax 9 heures mooy doog a jot, te xam nga heure bi moom am na foo xamee ni bu fa tollee dafay gaaw. Allo,
Allo.
allo, allo.
Allo, waa Pape Cheikh.
Kooku?
Abo Ndiaye Touba.
Naka Ndiaye?
Abo Ndiaye, Abo Ndiaye.
Ah, abo, na nga def?
Ñu sant bu baax.
Mbaa jot nga keroog ci liñ la jox?
Ah, xam naa numéro bi da ngeen cee juum benn chiffre.
Ah,
Xam naa numéro bi da ngeen cee juum rek, gisaguma ko de.
gisaguloo ko ba léegi?
Waaye xam naa dinaa ko gis nag, xam naa dinaa ko gis nag.
Ah, loolu moom jaaxal na ma di 25 000 liñ la may keroog jotagoo ci.
Wóor na sëñ bi jotaguma ci.
Ah, boo ko waxee ñu gëm ko, waatal.
Wóor na sëñ bi kay.
Sëñ ban? Sëñ Pape Hann, sëñ Garmi, sëñ bi na leer de.
Sëñ bu mag bi. Sëñ Bamba, sëñ Bamba. Wóor na sëñ Bamba kay.
Sëñ Cheikh Ndiaye wala
Sëñ Bamba laa la wax de, waxuma la sëñ Cheikh Ndiaye de.
sëñ man, sëñ ban?
Sëñ Bamba.
Sëñ Bamba men, sama sëriñ.
Waaw. Mu mag ma nga xam.
Waaw, kon baax na. Léegi kon bul coupé, ñu jël numéro bi normalement nga.
Wuy ma Pape Cheikh.
Waaw,
Ah, bu loo ci dolli dara yow it, comme tey dañuy doublé bis bi, man damaa woote waat.
ma dolli ci beneen juróom muy 10.
Xoolal, damaa def nan daan def, ma sangu ca fajar, teel sol sama mbubb dugg ci oto bi teel a jug, damaa njëlu de.
Waa léegi sa 5000 keroog ak 5000 tey muy 10.
Waaw.
Wala da nga bëgg mu nekk 10 tey ak 5000 keroog?
Ah, loolu lay def. Non, moom kay loo ci def rek def ci benn rek moom.
Yow de xam naa ne su ma la joxee 75 000 ak ni weer bi soree di nga denc samay loxo.
Moo.
Bàyyi ma jox la 10 rek, comme Pape Hann nee nañu doublé lépp.
Waaw, noonu baax na, fukk baax na.
Waa kay, bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone. Ay ca gaaw leen, ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal wala ca biti réew. Bu ngeen wootee ñu teral leen, jox leen ci enveloppe yu duun yi nga xam ne ni ñoo ngi koy séddale. Alors Bessel, carnet de voyage tey da nga ñuy yóbbu dëkk bu ñu naan Kédougou, ñu fekk fa ab kéemtaan. Waaw.
Pape Cheikh, sànq maa ngi leen koy wax, dañuy dem rek dëkk boobu tudd Kédougou, waaye dem nag ci benn village boo xam ne mu ngi tudd Dindi Ferlu. Dindi Ferlu nag, boo leen ko déggee, moowu pël la, maanaam ca xeer ya, xeer yi nga xamante ne ñu ngi sotti ndox, mooy fi nga xamante ne tey bërëb boobu laa leen di woon. Nee naa la bërëb boo xam ne bu kéemtaane lool la. Digganteem nag Dindi Ferlu ak Kédougou à peu près ay 30 kilomètres la, waaye tamit diggante Dindi Ferlu ak fi nga xamante ne tamit foofu la chute d'eau yi nekk, diggante bi nag 1 kilomètre la. Li ñuy def rek mooy dañuy dem seetaan loolu, daal di dellu si waat nag faram fàcce ko.
Ayca.
Yeeso ɗa juste sera yana on ɗon won ɗuma to ɗon yana on hakkude ɗo. Mbimi lawol ngol ko ɗo rewata ni.
Yaha waɗa ni ha ɗon.
To plongea wala rewa ɗo rek siɗa faala.
Ok.
Mi awide ɗum kadi ɗo. Kadi waddoyde no ɓuuta no ɓuuri quoi. Accu mo yeeso.
Bërëb bi bokk na ci li nga xamante ne rek moom mooy valeur u Kédougou, mooy Dindi Ferlu. Dindi Ferlu nag boo leen ko déggee moo pël la, maanaam ay xeer yoo xam ne dafa nekk ci kaw montagne, ndox mi di ci wàcc, moo tax ñu tuddee ko rek Dindi Ferlu village ba. Bërëb bi nag bokk na ci rafetaay, ci taaraay li nga xamante ne rek moom mooy Kédougou. Boo fi ñëwee tamit di nga xam ne vraiment kéemtaane bu baree bare moo ngi fi. Dinañ xam ne mbirum yàlla la, ndaxte ndox mi kenn xamul fan lay jógee, te nee nañu lu mu taw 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 taw, lu ndox mi bari, ndox mi mënul dépasser hauteur bi nga xamante ne ci la nekk. Mu nekk loo xam ne vraiment c'est extraordinaire, nekkul fenn lu dul fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Est-ce que mun nañu xam ndaxam waa dëkk bi tout le temps dañ fiy ñëw?
Waaw, waa dëkk bi tout le temps dafa ñëw parce que léegi Dindéfélo dafa nekk ci loo xam ne bokk na ci patrimoine li nga xam ne UNESCO daf ko protégé. Donc day fekk du fait que tubaab yi dañ fi ñëw di visiter chute bi, tout ça. Donc les populations se sont retrouvées, ñu ne ñoom il faut que ñu protéger chute bi parce que chute bi rek moo fi nekk loo xam ne aussi mooy indil population yi benn rentabilité boo xam ne il faut que ñu protéger ko aussi parce que chance boo xam ne la Dindéfélo moo ko am te mu nekk un peu dans le Sénégal oriental muy Kédougou. Donc dañuy gis ay gars yi jóge ba Europe, États-Unis di ñëw di visiter chute bi. Donc il va falloir que nit ñi mun ko protéger. C'est pourquoi aussi fii tous les jours day fees. Donc day fees ay nit. Donc tey moom on est venu, on a trouvé que touristes yi dem nañ xam na, mais chute boo xam ne la moom tous les jours que Dieu fait moom am na ay nit yi ñëw fii di visiter.
Dëgg la. Lan mooy secret?
Secret bi mooy yoon bi d'abord nit la dafa metti, da ngay def 1 kilomètre de marche, mais boo accès da ngay fàtte coono bi ndax seddaay bi.
Dëgg la.
Aussi chute bi ndox bi fu muy jóge doo xam fu muy jóge, day génn ci xeer nii rek di ñëw. Donc loolu mooy vraiment le secret, le charme de la cascade de Dindéfélo.
Muy rek kéemtaanu suñu borom, ndaxte kenn xamul fu ndox mi jógee. Lii mooy kéemtaane suñu borom. Ba tax na rek vraiment maa ngi profité daal, xam naa ñi waa TFM ñi nga xamante ne ñëwuñu, man naa leen fi ñëwal. Dama faral dama am lu ma déggoon ci ndox mi, nee nañu donc dafa nekk bërëb boo xam ne aussi c'est un peu mystique. Est-ce que c'est vrai?
Waaw, c'est un peu mystique parce que da ngay gis ñu bëri même ñu nekk ay Dakar wala feneen ah di ut ay bidon di yónnee li ma ndox bi. Aussi je me dis que ndox xam nga dafa naturel te ndox bi amul benn amul dara loo xam ne dañ ko si boole def ay galaaj wala leneen. Donc dañuy ndox bu mel ni su moom boo ko sangoo lépp loo xam ne lu bon la rek da koy toj.
Ok.
Donc moo tax ñu bëri dañuy ñëw fi jël ay bidon ndox di yóbbu di ko sangoo. Donc certainement am na ñu mu sauvé wala am na ñu mu jàppale ba tax ñi léegi di ko def ay yoon yoo xam ne dañuy di ay bidon ndox pour yóbbu ko di ko sangoo.
Ndox mi mënoon nga ñu cee indil ñu sangu ci ñuy nit.
Wax dëgg yàlla.
Ah,
Indi nañ ko Pape Cheikh. Bërëb bi nag lu tax mu kéemtaane, parce que bërëb bi kenn mënu la wax ne bërëb bi non kan moo kañ lañ ko découvrir, kenn xamu ko.
fii la ndox mi jógee. Ah d'accord, d'accord, ok.
Ñoom dañu xëy rek gis bërëb bi mu mel noonu. Donc mag yi daal di dox di dox, waaye li ci gën a neex mooy que ne booy dox 1 kilomètre boobu Pape Cheikh dafay mel ni da ngay dox des kilomètres et des kilomètres d'abord. Parce que waa te 1 kilomètre la dafay gudd, maanaam nee nañu bërëb boobu balaa nga fay yegg si di nga sonn, di nga daj lu ne, xeer yi dinañ la gaañ, di nga dagg lu ne, di nga ko daj, parce que amul yoon boo xam ne yoon bu set la bu ñu mun a aw, parce que ay xaaxam ay xeer moom moo ci nekk.
Ah, te 1 kilomètre rek la, dafay gudd quoi boo ci dox. Ah ok,
Mais Pape Cheikh di nga découragé sax ba nga naan xaaral ma dellu, mais boo demee ba yegg si ci bërëb bi da ngay fàtte yoon bu sori boobu nga xamante ne jaar nga ko fa ba yegg si ci bërëb boobu,
Coono buñ ci nekk.
d'accord.
parce que da ngay gis benn montagne boo xam ne si suuf ci kaw mu mel ni ay escalier di xelli ndox, xamoo ndox fan lay jóge, nga gis ay garab tiim ko wàcc ñu tooy xepp, te ba pare ci suuf am ay jaan, mun nga ci sangu te duñ la màtt, duñ la def dara. Mu nekk loo xam ne lu kéemtaan, lu mu taw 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 ndox mi munul dépasser hauteur, fees du fees, munul fees, foofu rek lay yem, te ba pare xóotul, ndox mi mu ngi wàcc rek.
Du fees quoi. D'accord. Ah.
Nee nañu nag nasaraan yi demoon nañu ba jëli hélicoptère dem ci kaw, mais boo yéegee ci kaw naaj bu tàng jër moo fa nekk, xeer yu wow koŋ, mënuñu xam ndox mi fan lay jóge. Nekk na loo xam ne lu jaaxal nasaraan yi la, parce que actuellement ñu ngi ciy def ay études pour ñu xool ndox moomu fan lay jóge. Du lu ñu teen bu bënn bu ñu gis buy sotteeku, xeer daal yuy sotteeku ndox la.
Cay mbay.
Oustaz yàlla riis.
Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Yàlla ne Seydina Muhammad waxal gaa ñi ni bis bu ne maa ngi ci mbir.
Aka mën mbir.
Waaw, bis bu ne rek man yàlla maa ngi ci mbir. Waaye mbir muy jommal gaa yii.
Ndax moom yàlla moo not lépp nag. Wa huwa qaahirun fawqa ibaadihi. Ndax nit mën na li.
Wallaay nit mënu ko.
Bi mu defaroo ba noppi xam ñi mu bëgg a bind dañuy gëmmintu di nelaw, moom gëmmintuwul nelawul. Laa tàquzuhu du ko jot sinatun ngëmmintu wala nawmun du caagi nelaw.
Cey loolu.
Xam nga lii kuy gëmmintu mënu koo defar de.
Déedéet, déedéet, déedéet,
Wallaay.
Kuy nelaw mënul lii de. Wa huwa qaahirun fawqa ibaadihi.
déedéet, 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 déedéet.
Yàlla not jaam yi, moo tax jaam yi gën a jommi rek.
Pape,
Wallaay, wallaay.
Waaw.
li ci gën a garaaw tamit ci Dindi Ferlu, village bi amuñu ndox.
Ah.
Dëkk bi, parce que des fois dañuy jékki-jékki dañuy dem fu sori, mais ndox boobu la ñuy utiliser. Moom la ñuy root, moom la ñuy naan, parce que ndox bu sell la, bu set la. Soo ko déggee doo gis dara, mais ñoom bu ñu demee dañ koy filtré waat daal di koy naan.
C'est de l'eau pure.
Fa lañu sax la ñuy fóotee, parce que am na espace boo xam ne ndox mi buy wàcc, li nga gis fi ñu romb noonu, am na fu ñu romb nga gis ñu weer ci ay yére ci bant yi. Ñoom foofu la ñuy dem, mais sori waat ndoor na tamit ak fi nga xamante ne kii bi ndox mi fa lay wàcc. Ñoom fa la ñuy dem fóot, daal di yóbbuwaat ci kër gi, dem ca chute ba root ndox mu sell def ko ci seeni bidon ñëw ñu jox gan mu waa mu naan.
Jëfandikoo.
Macha allah.
Doy na waar.
Yàlla ngoog.
Waaw, yàlla ngoog de.
Yàlla yàlla doole bëggloo boppam.
Xoolal sànq rek ñu ngi koy wax ci éclipse bi am tey. Te yàlla dafa bëgg a jaaxal xam naa tubaab bi ndax ay 9 heures et quelque ci kanam day am éclipse, jant bi dafay muuru ba ay 11 heures après mu doog a génnaat.
Jant après mu génnaat. Gis nga mbir
Te ñoom événement lañ ko def, xew lañ ko def, ñu ngay jëndi ay weer ak lu ne.
evet. Waaw, ñu ngay bind ay, waaye nag bu ñu départ ba bët asamaan juróom-ñaar dem première ak deuxième ak troisième, ñoom nag fii la ñu war a xalaatee ni Seydina Muhammad bokkul ak waaw waaw
Parce que éclipse paraît-il nii lay mel, docteur, gis nga ko nii, dafay jékki-jékki ci bëccëg bi rek
Waaw, nii lay mel.
waaw.
Waaw, dañuy tase.
lune bi ak soleil bi tase, mu mel ni dañu nekk ci guddi.
Waaw, waaw, parce que xam nga lune bi amul lumière boppam,
Allahu akbar.
Ah.
moom jant bi moo koy wàll leeraay. Léegi nag dafa am moment boo xam ne dañuy tase, bu ñu croisé day mel ne, xam nga, comme moom lu lëndëm la lune bi,
Cey mbay.
Waaw.
moom da koy mel ne lu koy muur, nii lay mel. Léegi nag dafa am ay yenn xeetu xooluwaay yoo xam ne moom boo ko amee da la koy xëccal, mu mel ne da nga koo tiim nii ne pot.
D'accord. Da nga koy gis jaxran. Ah.
Daa nga dégg sax ci cosaan ñuy wax ne weer wi dafa am ñuy ànd ak moom di tëgg ko way, nga xam ne dañuy def loo xam ne neexut yàlla.
Ah.
Yenn saa yi nag bu leen bëggee daaneel, loolu sëñ Sam sax dindi na ko ci yenn conférence bi.
Ah. Ah.
Bu leen bëggee daaneel nag da koy téye.
Waaw,
Ah.
Bu ko defee mag ñi ne na ngeen dugg ci jàkka yi ngeen di sabbal. Bu ngeen di phénomène yu mel ni boo ko amee da ngay sabbal, ngay dellu ci yàlla.
da ngay war a
Sant yàlla. Da ngay
Waaw,
da ngay dellu ci yàlla,
dellu ci yàlla. C'est ça.
ngay dellu ci yàlla.
war a bàyyi xel yàlla mi nga xam ni moo bind jant, bind weer wi, nga xam ni moom du ñu daje mukk nag. Weer wi ak jant wi, bis bu ñu daje àdduna tukki, du ñu daje mukk. Waaye lii nag kiimaan la boo xam ni ñoom li ñu war a def mooy xam ne lii am na lu ko bind, xam ne lii am na lu ko defar. Ñi wax ni yàlla amul, xam ne lii nag am na lu xew. Li xew nag mooy borom bi subhanahu wa taala.
Dëgg la waay.
Nga bàyyi xel ni yàlla moomu mooy jël jant yóbbu fële, jël weer yóbbu fële, te du ñu daje mukk. Indi guddi sànni bëccëg ñëw, indi bëccëg sànni guddi ñëw, doo dégg benn bruit.
Kon éclipse bi dëkk yu bëri ca Europe fu ci mel ni France par exemple moom la ñu xëyee. Fi lekk ay minutes loolu la ñu am, dina jékki-jékki rek dëkk ba lëndëm. Ci du yàgg nag ah d'habitude bu éclipse amee.
Ñoom foofu lañ aayee ñoom, ndax ñoom yooyu bu amee rek dañ koy def phénomène social, def ko phénomène commercial, ñëpp xam.
Waaw, xale yeeg ñëpp xam. Quand même.
Waaye loolu moo ci am importance, ñu def créer ci nag ay produits yoo xam ne danañ la naxal, nax la, nax la ba nga jënd ko ngir jëfandikoo ko. Ñoom lu am rek dañ cey wutum koom.
Ñoom lépp xew la.
Waaw, léegi nag ñun li ñu war a góorgóorloo mooy lu am ñun ñu wut ci yàlla.
Cey mbay.
Jut ci yàlla.
Waaw, ñun nag dañ koy xaw a négliger.
Mais Massamba loolu nam de masaana jàpp weer dañuy dem ca jàkkay naan Allah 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 Allah, moom rek dañoo jàpp ba keroog koy bàyyi.
Waaw, waaw, waaw.
Ñun de ñun yàlla rek lañu koy
Dëgg la wallahi wallahi
Wallaay.
Jërëjëf.
wallaay wallaay.
mbay, ah mbay jërëjëf.
Ok, Bessel moo tax ñu def exemple boobu ak tey éclipse bi nga xamante ni mooy am ci dëkk yu mag ak li ci oustaz Pape Hann wax ak kéemtaanu suñu borom.
Sa masala bi kontaan naa ci.
Il paraît que éclipse bu mujj bi mu ngi amoon août 1999, donc tey la amaat, bu amaatee tey balaa amaat ay at ci kanam. En tout cas yàlla nañu suñu borom taxaw rek ci lépp loo xam ne ni
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin allahumma amiin, amiin.
ay kéemtaanam la, benn bañ ñoo jaaxal nag.
Benn
Waaw, mu bañ a
Amiin, amiin.
bañ ñu cee jaaxal comme ni docteur ak Laaj Mamadou waxee rek, lu ñëwati rek ñu nit ñu delluwaat ci yàlla.
def lu ñu jaaxal nag moom it. Voilà, sant yàlla. Ayca léegi nag ñu dugg ci waañ bi ak Alfie. Tey daf ñuy indil hot dog. Ah, hot dog bi nag beurre Sofia la koy toggee. Juste ngeen xool Sofia ak njëriñam. Juste après Alfie préparé ñu hot dog. Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi la ñu àndal ci waañ bi ak Alfie hot dog.
Ci waañ bi, Pape Cheikh, waaw, pour defar sunu ay hot dog. Donc xam nga Sofia mënul la ñàkk ci cuisine bi.
Déedéet.
Waaw, ba tax na damay tibb nii rek comme ni ma koy defee chaque jour. Lu toll ci genn wàll kuddu, enrichir samay ay hot dog en vitamine A et E. Donc nag def ci samay soble. Parce que xam nga booy togg hot dog, Pape Cheikh, Mën nga ko personnaliser, maanaam def ci lu la neex ni nga ko bëggee.
Ni nga ko bëggee quoi.
Donc tey comme que defuma ci choucroute, moo tax ma jël ay oignon dagg ko mu def ay tranches ni. Donc moom laay def ci casserole bi rek pour mën ko rey tuuti, Pape Cheikh, pour mën.
Ah, kon soble bi da nga koy tiital rek
Waaw, dama koy tiital, dama koy tiital ak beurre bi, ak beurre Sofia bi.
ak beurre bi.
Donc ba guwu Sofia bi dugg ko, Pape Cheikh, mën nañu def tuuti xorom, def tuuti poobar.
Ah.
Donc soble bi du dominer parce que moom taxul ñuy wax hot dog. Li tax ñuy wax hot dog mooy saucisse yi ñuy faral di utiliser. Ñun nag bi ñu koy defaree tey mooy saucisse Koutoubia bu dinde, maanaam ay saucisse yu ñor la.
Ok. Ba tey Sofiex la.
Waaye ba tey Sofiex la rek, Pape Cheikh.
Ñoo bëri produit nag ñoom.
Comme ni waaw, dañu bëri produit yu baax yi ne ci marché yëpp ñoo koy defar, Pape Cheikh.
Waaw.
Yu fi gën yëpp ñoom la. Donc comme li ko tonton doon waxee sànq yi, amul benn kii luñ koy waxatee sax lu ñu warul mën a consommer. Li ay dinde la.
Ok.
Donc nii lañ koy defee rek. Saucisse yi bu ñu paree ci soble yi, tàngal ko moom tamit. Donc muy ay xeetu sandwich yu ñuy utiliser maanaam New York, aux États-Unis, yu ñuy consommer foofu, parce que soo gisee dañuy def seen ay chariot, ay pousse-pousse di ko fa jaay, Pape Cheikh.
Ah.
Waaw, comme ñun niñ fi amee ay neem ak ay beñeek ay yooyu, ñoom sa ay xeetu.
Noonu ñoom noonu la ñu amee lii ci mbedd yi.
Waaw, ñoom noonu la ñu amee ay hot dog ci mbedd mi, ay dog-dog.
Ay dog-dog.
Donc en général da nga ciy def sa sauce ketchup, def ci sa moutarde, def ci sa mayonnaise. Am ay pain yoo xamante spécial mburu pour defar ay hot dog la.
Ah, ça se vend partout.
Muy ça se vend partout.
Ñu ngi koy jaay fépp ah.
Waaw, mu nekk ay pain mburu hot dog, ay pain brioché la.
Da ngay laajte mburu hot dog. Ok.
Soo gisee moom mburu bokkuñu niñ koy defaree, bokkuñu forme.
Bokkuñu forme.
Donc bu soble yi ñoree rek, Pape Cheikh, ñu mën a commencer jël sunu assiette tegee ni. Donc comme que tonton du lekk oignon, moom du ma ko defaral ci oignon bi, mais bon, mën naa jël sama ay saucisse, Pape Cheikh, tegee ko nii ci côté bi rek pour muy tàngaale.
Ah, saucisse itam da nga koy xaw a kii tiital moom it.
Waaw, dama koy ñor na ba pare, mais dama koy tàngal.
Ok, tuuti.
Waaw, dama koy tàngal tuuti bala ma koy def ci pain bi. Donc nga jël sa mburu rek, Pape Cheikh. Très facile. Ah, tey moom du ma yàgg ndax sunu ay kilifa ñoo fi toog tey.
C'est facile ah.
Donc da ngay def sa moutarde.
Dafay arrangé. Ma ne togg na gaaw rek.
Donc boo defee sa, waaw, yii xam nga, Pape Cheikh, lii même pas 10 minutes mu pare, nga defar ko, mën ci xéewalu te du yàgg.
Tu peux faire ça. Ah. Ok.
Pour genre nit ñi nga xamante ne amuñu dara ci jot. Am na yàpp, parce que tam saucisse yi ay xeetu yàpp la. Donc c'est des aliments complets.
Ok.
Donc nga jël sa benn saucisse def ci biir, Pape Cheikh, daal di jël sa sauce mayonnaise moom it def ci biir, jël sa ketchup moom tam def ci biir.
Lii gaaw na, sandwich la rek da daanaka.
Sandwich la rek. Jël sa soble, Pape Cheikh, tibb ci soble bi.
Wil besel baadoolo bi.
Mu ne
Bu ñu demee Grand Théâtre ñu defar yi bàyyi fa wala yóbbaale. Comme boo demee Grand Théâtre da ngay xiif.
da ngay xiif. Donc nga jëlaat beneen deuxième saucisse bi teg ci kaw, Pape Cheikh.
D'accord.
Soo ko bëggee personnaliser, nga defar sa frite wala sa salade tomate concombre, Pape Cheikh, teg ci wet bi.
Ok.
Donc xam nga ni lii yomb na, c'est vite fait.
Donc on va te laisser le soin nga personnaliser ko.
Ñu personnaliser ko.
D'accord.
Le temps que ngay ñëw ma defar yeneen sandwich yi, dama koy dugal au four rek le temps que muy tàng, le temps que ngay pare servir la ko mu tàng jëpp, Pape Cheikh.
Jeex na. Jeex na. Amul problème. Après on découvre. Alors ñu ngi ci profito tamit di leen wax ni ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi ci 88 628 04 05 ak 88 628 22 22. Gërëm tamit bu baax Post One. Alors Post One, li fi gën ci wàllu yónnee wala jot xaalis moom la. Am leen habitude di yónnee xaalis di ko fa jaarale.
Xam ci yëpp moom
La ca neex nag mooy fu ngeen dem bureau bu ñuy yónnee wala ñu fay jot xaalis, bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk Post One. Alors Post One nag la ca neex itam mooy du ñu mës a am problème mu réseau wala problème mu xaalis. Alors Post One nag ci àjjuma bi mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Bu ñu paree ci Alfi, dañu jubal directement ak Mado. Mado tey daf ñu indil liggéeyu fait main. Am na ci ay comme li mu sol, daanaka ñi ko liggéey loxo la ñu ko rabbee, muy loo xamante ni bu ñu fàttalikoo suñu maam yi yàgg nañu ko def. Da nga daan gis maam bu ci toog def tame muur ci piisam di ràbb, def ay motifs yu rafet et ça a toujours été original.
Di tricoter, exact. Jël nag di jël pusoom. Exact, Pape Cheikh, ça a toujours été original. Léeg-léeg ñu ci doon def ay yére yoo xamante ne poupée moo koy moom wala sunu ay sër. Léegi nag yi fi dem ba nga xamante ne ay drap de lit ak yeneen xeetu baax baax. Waaye li ñuy def rek, dañuy dem ki nga xamante ne moom moo di Soxna Khady Fall, da ko doon ne ci ay maamam, moom it mu won ñu yenn fem la ci indi ci jamono ji ñu toll.
Travail à la main soo ko déggee, ñawu puso at wëñ la, ñawu loxo boo xam ne ñu ngi ko jëlee daanaka ci suñuy maam. Muy ñaw bu yàgg, lu yàgg loo xam ne ñun dañ ko juddu fekk ko fi. Mu bàyyeekoo maanaam Jurbel, Tuuba ak Ngaay. Ñu juddu nag gimmi ci ñaw pusoog wëñ, di ci def di ci def ba mu doon création, nekk art, nit ñi bëgg ko. Yañ cay créer daal dana doon robe à la taille, di ndoket, di ci ñaw ay grand boubou, di ci ñaw ay abaya, di ci ñaw ay yére góor, di ci ñaw yére xale, di ci ñaw maanaam loo bëgg rek ñu ñawal la ci. Même dañuy ñaw ba ñaw drap, lépp ñu di ko ñawee ci suñu loxo. Jumtukaay yi ñuy jëfandikoo mooy puso at wëñ bu ñuy wax CB. Wëñ yooyu lañ koy utiliser di ko ñawee. Wëñ yooyu am na couleur yëpp, n'importe quelle couleur, couleur yëpp wàcc na ci. Am na couleur bu rose, am na bleu, am na blanc, am na noir, am na orange, am na vert, am na saumon, multicolore la daal maanaam. Diir bi mën na yàgg, mën na bañ a yàgg, ça dépend ci li ñuy ñaw. Ndax bu dee lu simple la, maanaam ñaw bi du jël temps. Mais comme bu fekkee ne ndoket la muy robe à la taille, dana jël temps. Ndax boo ko bëggee ñaw mu fees, kooku il faut que maanaam dana jël xëy na maximum 10 jours. Góor yi danañ leen ci ñawal demi saison, ñawal leen ci des fois grand boubou sànni ci tuuti rek, comme ay góor lañu. Danañ leen ci ñawal daal xeet bu ñu am rek, mën nañ leen ci defal griffe. Problème biñ ciy am de mooy problème mu bët, vision bi. Ndax képp kuy ñaw rek ci ay lunettes ngay mujjee, ndax bët yi day dem ba fulu. Fulu bi nag li koy andi, ngay ñaw guddi di ñaw lu ñuul wala ngay ñaw lu weex. Maa ngi ñaax daal képp ku koy jëfandikoo nga koy ñaw waxtu ba nga ko waree ñaw, di moytu ñawu guddi bi at yenn heure yi, te boo amee métitu bëtit nga teel koo xool balaa mu lay aggraver leneen.
Te man sax man dama leen bëgg. Te man sax man dama leen fonk.
Te kat ñëw ak loxo, fait à la main, travail boobu moo gën a metti, mooy gën a jël temps.
Voilà Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee rek, léeg-léeg dina jël diir bu yàgg parce que lu ci nekk ak motif. Comme boo gisee grand boubou tey bi ma sol, buñ ko naree daamine fait à la main ci kaw ba ci suuf, dafa nar a nekk lenn loo xamante ne dafa yàgg. Mais faut savoir que plus nga koy pratiquer, tu commences à avoir la main ba nga xamante ne peut-être boo doon def lenn ci au départ yaa ngi doon def ay une semaine, mun nga ko def ci ay 3 fan ak yooyu. Donc léegi nag dafa dem ba nga xamante ne góor yi aussi gis nga dañ leen di ko defal, parce que avant piqué lâché ci jigéen ñi rek nañ ko doon fekk baax, comme niñ koy waxee. Léeg-léeg ñu commencé aussi di ko defal ci ay drap, di def ay sër yoo xamante ne sunu yaay yeeg wala sunu mag yu njëkk yi dañ ko doon def, mu doon ay sëru njiitlaay. Léeg-léeg ñu jël ay décoration def ko ci suñu ay oreiller wala seeni ay darab juste pour mu rafet. Mais bi ñu demee aussi Ay exactement.
Ay artistes dëgg la ñu ah. Jigéen yi koy defar.
Waaw.
Artiste la, xoolal motif yi ni mu rafetee.
Voilà.
Dafay jub quoi, am finition.
Exactement Pape Cheikh, il faut vraiment avoir de la créativité. Te comme moom ni mu ko waxee, dañ koy jaajëfal parce que techniquement parlant, elle a des doigts, elle a, on peut dire ay doigts d'or nañ koy waxee xaw ma, parce que vraiment dafay jël méticuleux boo xamante ne nànk la koy jël jël temps am, mais bu xasee ba tàmbali dana xam exactement fan la jëm. Léeg-léeg du jël sax dessiné, parce que da ngay gis ñenn ñoo xamante ne dañu jël bic dessiné ba pare topp ko, mais moom dans sa tête dina xam nan lay comment, voilà, parce que dafa ne nag ne moom dafa judd ci famille boo xamante ne parents yi dañ ko doon def, donc nag Voilà,
Ndono la.
Ko doon.
Ndono la, exactement. Donc c'est quelque chose boo xamante ne c'est très joli, c'est à la mode, te comme ni ñu koy waxee démb ba tey moom mooy ñëwaat ba fi mu ne nii, te saa yiñ ko yeesalee ci jamono yi ñu nekk day mel ni bees bees ci ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale, te xam naa ni ëllëg aussi suñu ay doom ñoom itam dinañ ko jëriñoo. Maanaam daal mode wala tendance du xew yi mu
Mais il faut nga taxaw nag ñu xool bi nga def, parce que modèle la bu riche de.
Exact.
Te la nga wax sànq ci Jurbel da ngay jógaale ñu waxaale Mado fi ne mën nga bëgg a indil ay wax.
Badou.
Besel, waaw.
Pape Cheikh, Mado li mu di xam nga bu fekkee tey.
Ay te ñëwal ci digg bi nag.
Mado, ñëwal ci digg bi ñu xool sa grand boubou nag, macha Allah.
Ah.
Bessel, vas-y, waaw.
Ba Pape Cheikh, bu fekkee tey ci nasaraan yi la, broderie à la main moom moo gën a cher ci lépp loo gis, parce que tey booy jàng ñaw sax, ci base dañ lay jàngal point de machine.
Waaw, tàllalal sa yëf kay. Ah
Lii ay point de machine yoo xam ne la, am na patte pigeon, am na point ourlet, ni ñuy ourlet yëpp, yooyu yëpp dañ la koy jàngal.
ah ah ah, très bien.
Donc vraiment dafa nekk liggéey boo xam ne nii liggéey bu am solo. Tey bu fekkoon tubaab nga ko ñawal, soo ko jaayeen yére bi 1 million da koy jënd, parce que liggéeyu loxo moo gën a metti.
Daf koy jënd. Et puis ñun bu njëkkaan suñu yaay yëpp a mun ñaw, suñu yaay
Exact.
Waaw, loolu moo tax, looloo tax boo xoolee jigéen boo ko daan takk, machine nga koy
yëpp daan ñaw.
Mhm.
jox
Waaw.
Mhm.
ak montre.
Mhm.
Lan moo tax ñu ko daan jox machine ak montre? Ñun bi ñuy gën a nekk xale, nekk ci àll bi, nekk ay booru caameen kokki, demoon nañ ba ñun góor ñi bu ñu xoolee danañ xam nu mu tudd.
Mhm. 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 Ouais.
Da nga xam ba xam lii dëpp néeg la, ba xam tànku picc la. Benn bu ci nekk da nga ko doon xam. Ndax jànq yi ci lañ doon jàngale, ci jàngal leen ñaw bi, ci lañ leen daan jàngale téye néegu sëy.
Mhm. Mhm.
D'accord.
Mhm.
Ndax du woon rek jàngal la ñaw bi, waaye sa yaay bu la koy jàngal da nga koy jege.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jàng bi day yàgg ci diir boobu.
Nga ciy waxtaan ak moom.
Lan lay déy, nan ngay téye sa kër, nan ngay téye sa bopp, nan ngay téye sa alal, nan ngay xamee yow yaay kan.
Mhm. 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 Mhm.
Loolu moo tax jigéen boo ko daan takk, jox ko montre, jox ko rajo bi rajo xewee ak machine.
Aha.
Lan moo tax nga ko doon jox ñett yooyu?
Mhm.
Machine bi mooy yorul jikkoy puso, yorul jikkoy machine, del ñaw. Lu xottiku ci kër gi ci mbubu ñawal, waaye lu xottiku ci famille bi ci diggante ñawal.
Dëgg la. Waaw. Ñawal.
Waa léegi ndax jarati na kon ñuy xool ci ñeneen pour am jikko yu baax,
Mhm.
Soxlawu ko,
alors que réew mi lépp am na fi jikko yëpp
Mhm.
waaye lu la jege doo ko gis.
nataal nañu ko.
Moo tax kenn du gis sa bakkan, ku ne sa bakkanu morom ngay gis.
Gis wallahi.
Dëgg la de.
Waaw, léegi montre bi mooy lan?
Aha.
Montre bi mooy lu ne ca waxtoom. Ndax sa tur mooy jabar.
Dëgg la.
Jabar mooy neel jàkk ci soxla yi te bar ci gaaw di ko faj.
Mhm.
Ndax jigéen bu newut ci kër rek, góor gi ay soxla jaaxal ko. Ñu ne ko na lépp commencé ci waxtu di jeex ci waxtu.
Dëgg la. Mhm.
Ndax yow boo téyee waxtu wi, kër gi toog.
Macha Allah.
Exact.
Lan moo ci des? Rajo.
Mhm.
Góor gi ne ko man génn naa wuti, banaa la fi nga toog te bëgguma ngay wéet di xalaat.
Mhm. Mhm.
Taalal rajo bi mu nekk sama wéttalukaay di wax ak yow ba baa may ñëw.
Est-ce que mhm.
Ah.
Loolu moom moo tax dafa amoon ay symbole yoo xam ne lii dafay loo xam ne nan ko delloo ci école yi, nañ ko delloo ci école primaire yi.
Aha. Ouais.
Ñi ko man nan leen jël ñu yóbbu leen ci école de formation yi, ci école yu mel ne École nationale des arts, ñu ubbi leen ay barab.
Exactement. Mhm.
Ah oui.
Mhm.
Bañ a topp rek ne jànguñu, amuñu diplôme.
Mhm.
Suñu artisanat bi mën a dundaat.
Wallahi
Exact.
Ndax nag moo tax sama xarit Mamadou
wallahi.
Te aha.
Talla ministre, maa ngi koy wax ne ko vraiment bu fekkee mi ngi seetaan, il faut ñu xam lii nan lañ koy gën a vulgariser waat.
L'artisanat
Te comme il l'a dit, c'est de l'artisanat. Te boo seetee moom mi ci boppam mi ngi nekk ci benn école maternelle boo xamante ne moo di école maternelle Samba Diéry Diallo. Ñoom itamit dañ fay nekk di fa jàngal xale yi lu ne mel. Donc c'est très important. Donc Pape Cheikh daal lii nañ leen indiloon tey et puis di ko jaajëfal bu baax.
Moo tax Mado bi président defee tournée te mu jaar Ngaay,
Aha. Waaw.
première dame bi ñu ko teralee mbubb moo xam ne bi à la main la ñu ko def, dafa yëkkati 1 million jox ko.
Dëgg la.
Consommer Sénégal dafa am solo.
dafa am solo de, dafa am solo.
Moo taxit ñu duppee ko
Mais dëgg-dëgg c'est
Keroog la Youssou wàcc
capital.
très joli.
jënd caraxu ngaay ya.
Aha.
Ah oui, dafa am solo.
Mooy capitale de l'artisanat moom.
Consommer sénégalais nanu ko def
Wallahi ngaay mexe.
Waaw.
Waaw, xam nga tamit man loolu laa daanelee, xam naa temps bi xam na.
Mhm.
Waaye bi ñuy ñëw démb kenn woowu ci sa morom téléphone.
Ndeysaan.
Te li ñu sol lépp bu weesoo benn détail wala ñaar ci lu ñu sol
Wallahi fii lañ ko liggéeyee.
Mhm. Fii nañ ko liggéeyee.
lépp fii lañu ko defaree.
la de.
Donc man du ma wax nit ñi naan consommer sénégalais.
Dëgg la.
Sénégalais ñi ngi consommer sénégalais, waaye def ko ndax loolu maanaam xam ne yaa ngi koy def dafa am solo.
Mhm. Mhm.
Donc loolu moom moo tax ma ne artisan yi, li ma benn paa doon wax rek ne ma billaay ku xeeb maçon, ku xeeb maçon da ngaa bëgg a tabax kër.
Mhm.
Da ngaa bëgg de tabax moos.
Billaay dëgg la, billaay.
Mu ne ma bis boo xeebee maçon rek da ngaa bëgg a tabax, bis da ngaa bëgg a
Jërëjëf. Da ngaa bëgg de tabax.
Mhm.
tabax.
Jërëjëf Mado ci li nga ñu indil tey. Léegi nag dañuy jàll ci fàttaliku ak El Hadj Mbaye Garmi ni ñu koy defee àjjuma bu jot.
Mhm.
Loolu itam yokk xam-xam la pour xale yi. Tey dañuy fàttaliku koo xamee ni xam-xam la mës a feese dell, muy El Hadj Ibrahima Sakho.
Waaw, ñi ngi tàbbi nag ci koo xam ne kii xam-xamam ba dafa rafet lool, ba pare jekk.
Wallaay.
Lu ñu mas a def ci fukki penc yi ak ñaar dañ ciy dugal diine. Mag ñi dañu rafetoon xel.
Wallaay.
Moo tax tey nag ñu dëgmal bés boo mag, bés le 28 la. Ma bëgg a wax Pape, ma bëgg a indi nag wax Pape Hann. Bés boobu daal dëgg-dëgg na visé nag Alaaji bu Saaxo.
Wallahi wallahi ak njabootam.
Waaw, ndax moom macha Allah daanaka saaxo dë la.
Li ma njëkk a firi maa ngi ko déggee woon ci moom.
Oh.
Wa qad ara al waxya xaqan baadu muftaratun mima wa kaana da fi gaayati wakami bàyyi saxo yaalu ljibala yaalu.
Ewa. Buuba jot na nag ngeen def émission boo xamante ni Pape Hann la ak El Hadj Mbaye Garmi,
Garmi garmi.
Waaw, góor gi ni yaalu
ñoom ñaar rek ñu jàkkaarloo une heure de temps rek ci télé bi après
Ndeysaan.
ljibala yaalu aljibala muridan yusatihi xuznan xuznan ila al ardi lawla ruux zu raxami.
jàkkaarloo. Ewa.
Baye bu Sakho nga yàlla yàlla yokk leeram.
Par kon nu bàyyi la ak Baye bu Sakho na biir. Oh.
Di guddi ci nag cek Makka topp ko lëndëm gi dem Kaaba ga noonu day toroxlu ci Yàlla. Fekk fa Jibril. Jibril téye ci rido Kaaba gi di jooy. Yonent bi xàmmee ko. Kay di nga ñëw fii te doo agsi ci man, mu ne ko léeg-léeg su fekkee ne ki ne circonstance yi dangereux ne léeg-léeg ma rocceeku ñëw fi. Waaw, jooy yi lu ko waral? Mu ne ko tiit Yàlla def na na mu def Iblis, moo doon sunu sang. Xam ngeen ñaata at la Iblis jaamu Yàlla? 80,000 at. Waxuma la 8 at de, waxuma la 800, 80,000 at. Te asamaanu suuf foofu teg sa tànk, jaan matt la, xal lakku la, dégg jamu la, Iblis su jot la. Benn yoon rek la mooy Yàlla, benn mooy kat ñu boole ko daamu ko bu taxañ ko dóor ko ci kanam. Na ko awal ak moom foo xam yóbbuwale sama rëbb nag ak sama tëkku ak duma yey lu ma lay duma yu dootu dog bay daa yomal xeex. Jibril ne tiit looloo ma tax a jóg ma ñëw fi di jooy. Moustapha dem ca korte ba di jooy jooy, Yàlla na rek rek ba fajar ñu tàggoo, kii naaw dem, kii delluwaat. Xam nga leen Yàlla dabaatal Maodo, seen nelaw yii ngeen yoroon di continuer leen ci ku ma wóolu gune nga. Waroon naa wax ne bi bokk la ci yow wala Jibril matu ko, waaye continuer leen ci noonu ngeen def.
Dégg naa fii keroog gaa yi di wax naan innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun. Dëgg la, jullit jullitay mbokkam. Al aaya bi li muy jegeñe jegeñe bokk ñu lu ñu dox. Innamal mu'minuuna ixwa waxi boppam la, faslihu bayna axawaykum waxi boppam la, wattaqullaha waxi boppam la, la'allakum turhamuuna waxi boppam la. Ñoo si so rapport ay bokkuñu lu ñuy dox. Innamal mu'minuuna ixwa xamle la, faslihu bayna axawaykum santaane la, wattaqullaha tëkku la, la'allakum turhamuuna dige la. Man ne innamal mu'minuuna ixwatun xamle la, borom xam-xam a ngi xamle dégg loo war. Faslihu bayna axawaykum borom bar santaane na gaaw leen ci, wattaqullaha borom doole tëkku na tiit leen, la'allakum turhamuuna góor gu dul jeexal dige na yaakaar leen. Uxwatu diini aqwa min uxwati tiini wa nazar. Mbokkuk diina moo gën a wóor mbokkuk deret ak mbokkuk meen. Gisal ma jox la benn exemple. Bu sa bàyyi dee yéefar nga di jullit, mbokk ga dog na du ngeen doon nante. Boo dee jullit sa baay di soo dee yéefar sa baay di jullit, mbokk ga dog na du ngeen doon nanteeti. Soo dee jàmbur ma di jàmbur ma takkala ñu doonante te bokk nu daa. Kon mbokk gëlee gën a dëgër gi nga xam ne ndoonante yi suñu bokkee suñu bokkul du dàqu. Benn solo ngi sax bu sew, ñaari doom yu bokk ndey baay, saqiqaani tawajaani dañuy doonante. Su fekkee amul loo xam ne lii dañ koy wax uj bu irmaan, dafa am uj bu noqsaan ak uj bu irmaan. Uj bu noqsaan mooy jëlale ci paar bi nga waroon a am, puus la ba nga am lu gën a yées loolu. Irmaan nag mooy dootoo faf am. Ñaar ñu bokk ndey ak baay te mënuñoo doonante, sharia tax mooy ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne bi ngay juddu juddu woo ci buum.
Yéen nga ne.
Alaaji bu Saaxo, El Hadj Man Bay Garmi bi nga ko indee day ni ci oustaz Pape Hann def.
Dëgg la.
Defe naa mosuñu fee teg dara ba mu ànd ak àll ci ginnaaw.
Moo tax moo tax daal yaa koy commentaire.
Waaw.
Baye bu Sakho ngoog dégg nga li mu wax léegi.
Wallaay.
Alaaj Mamadou Mbaye tey àdduna bépp a ngi lay ñaanal.
Ndeysaan.
Indil nga nu koo xam ni bari nañu dugg ci lislaam mi ngi jaare ci moom. Waaye gën a fësal liggéeyu Cheikh Seydil Hadji Malick mooy Alhaji Ibrahima Sakho.
Rabi talaanu.
Xilaasu zahab bii nga xam ne Maodo bàyyiwul dara rasulullahi, ki ko fësal mooy góor gii.
Cettt.
Dégg nga li mu wax? Mu ni góor gu dul jeexal te mooy borom bi subhanahu wa taala, kooku su la diggee dina la jox. Te yàlla ne ñaan leen ma ma may leen.
Cettt.
Baye bu Sakho moo daan wax ni bu ñu xippiwoon sunu bët yiirndu ba gis magasin ba mbaa jal ba, mu ni di ñu jiiroo te duñu tafu. Mu ni ba léegi may wax ak yow yàllaa nga ak lu amagul borom te soxlawu ko.
Wallaay.
Mais indil nag, mais indil ni mu ko waxee.
Yàlla ni ñaan leen ma, ma may leen. Waaw, bu ñu xippi woon suñu bët yiirndu ba gis magasin ba mbaa jal ba, du ñu jiiroo te du ñu tafu.
Lu mu wax ci mbokk, dégg na am na lu mu wax léegi ci mbokk, dama ko sama nopp bee bouché moo tax.
Nee na mbokk deret, mbokk diine moo gën a foor mbokk deret.
Diine. Deret.
Da ngay takk koo bokkulul dara, koo xam ne bokku leen dara nga takk ko, ngay góor génn àdduna, daf lay doon mooy sa soxna.
Mhm.
Waaw.
Kon mbokk diine moo gën a foor mbokk deret.
Mhm.
Mënoon a jàngale moom Alaaji bu Saaxo daan na wax ni kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, jox la fa luy jeex, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex, boo jaamul yàlla perte nga.
Wallaay.
Kuy jeex tàkk ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, jox la fa luy jeex tàkk, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex faaw, mu ni boo jaamul yàlla perte nga.
Mbaa nga jeexal. Wallaay.
Àddina day jeex, li fi nekk day jeex, yow sa bopp da ngay jeex, nga war fii liggéey liggéey boo xam ne di nga fekk aljana ëllëg.
Macha Allah. Tey tey. Eh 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 eh.
Papa waroo ko woon dagg.
Alaaji bu Saaxo ngoog, mboolem kuy firi
Macha Allah.
Moom noonu la ñuy daggee di.
amel na ko njukkal.
Waaw, xam nga boo ko daggul woon dina la àggale li la Alaaji doon wax, ne la fexeel ba fi dul jeex
Wallahi.
Mhm.
nga liggéey fi lu dul jeex, ba ki dul jeex bu yónnee bañ ne la ciix yóbbu la fa dul jeex, nga dundee fa lu dul jeex la nga amoon ci fi jeex.
Mhm. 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 Mhm.
Billahi.
Xam nga loolu, waaw, man boo xoolee
Mais loolu nag c'est normal parce que Maodo ko xadamal.
Ndeysaan. Wallahi.
Waaw waaw, Alaji Ilimaan Saaxo mooy muxaddamu Seex Seydi El Hadji Malick, moo jur Alaji Ibrahima Sakho mii ak maam Alhaji Tafsir Sakho.
c'est tout à fait normal.
Mhm.
Alaji Ibu, yal na yàlla yokk leeram.
Amin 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 amin.
Man moo ma inspiré
Wallahi wallahi.
Mais oustaz moo taxit feeñ na, baal ma ci dog bi ma la dog, waaye dafa am message bu ma bëgg a lancer.
ñett. Waaw,
Ndeysaan.
Man tey dinaa def benn révélation.
Ndeysaan.
Tey su may yor micro di wax di présenter kasetu El Hadj Ibou Sakho bi ma demee ba bëgg def liggéey boobu, dama ko doon jënd. Li taxoon ma koy jënd mooy technique am laa doon jéem a saytu. Dafa am ñaari technique yu mu am. Benn bi mooy day mélanger ay silence yu pair ak ay silence yu impair.
Impair, ouais.
Waaw, day def ay silence deux temps, teg ci silence trois temps,
Mhm.
Et puis il parlait comme un poète.
ñëwaat ci silence. Loolu laa lay expliquer ne sur silence yooyu moom mooy indi rythme ci parole ba nga xam ne li muy wax da lay téye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi nag silence am yooyu da koy alterner di boole arabe ak français. Waaye arabe bi bu nekkee ci séquence su 5 secondes, da koy dagg teg ci séquence su 3 secondes wolof, ñëwaat ci séquence su 8 secondes wolof, alterner waat teg benn séquence su 2 secondes.
Mhm. Mhm.
Yow noonu ngay présenté d'ailleurs.
Voilà, parce que man moo ma inspiré te ci technique am moom laa teg.
Mhm. Mhm.
Technique am laa boole ak ampleur voix wu Samba Diabaré Samb. Ñaari technique yooyu moom laay mélanger bu may présenter.
Ndeysaan. Mhm.
Alors moo waxaat li ma waxoon sànq. Jaratul ñuy wuti leneen feneen ndax lépp am na fi.
Lépp a ngi fii.
Ouais.
Namatuñu Baudelaire ak Victor Hugo. On a tous ces gens-là.
Waaw. Non, kii moom génie la woon moom.
Ah oui, franchement.
Ndeysaan.
Moom monument la. Génie la boo xam ne rakkam bi topp ci moom dafa nekkoon benn moment ci daara Kokki bi di fa gëstu. Dama ko xamoon, jege ko lool.
Ah. Kokki sa dëkk.
Waaw, mu nekkoon ci daara ji di fa gëstu. Benn moment mu ne ma: Alaaji Ibou Sakho, ndax xam nga daana toog 3 fan njàppam du dog.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Allahu akbar.
3 fan su ko sa njàpp du dog, kooku mooy da ngay xool ci ni muy lekkee ak ci ni
Alors de mënuñu ko, man de mënuma ko bay.
Dëgg la waay, billaay dëgg la.
muy naane.
Macha Allah.
Waaw.
Ah gar mi yëngal nga tey Sénégal de.
Waaw, mi ngi noonu, xam naa rek.
Ginnaaw ajot ami Baba Tandjine, tey nga ñëw ci Alaaji Ibou Sakho, dëkk bi yëpp yëngu.
Waaw. Baye Cheikh, aju wu nekk Cap-Vert dafa war a yëngu, ndax
Ndeysaan.
Wallaay wallaay.
yàlla daf ñoo bàyyi mag ñoo xam ne buñ leen royee duñu juum.
Wallaay, moo tax message yaa ngi jóge fu ne ci
Mhm.
Waaw, moo tax dëgg-dëgg
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alaaji Ibou Sakho. Ni nga yëngalee plateau bi noonu nga yëngalee àddina tey.
ñu ngi ko ñàkkee nag, mi ngi judd le 20 décembre 1911, ñu ngi ko ñàkk tamit le 13 août 1994.
D'accord.
Ndeysaan.
Waaye daal dëgg-dëgg tey ñi mu bàyyi ku ci nekk exemple nga, rawatina Alaaji Tafsir Sakho. Bu ñu ko tuddee ak Pape Sakho, tudd nañu ñëpp ak njaboote di leen ñaanal
Mhm.
Alaji Pape Sakho mu baax mi,
daal dëgg-dëgg bàyyi sunu bàyyi bi daal, yàlla na yàlla yokk ay leeram.
Amin amin. Jërëjëf El Hadj Omar Mbaye Garmi ci fàttaliku nag ajuma bu jot la ci yeewu leen bi bokkewul ba tey ak mémoire du Sénégal ci rajo bi dimanche ci guddi 22h.
Mais Baye Cheikh, maa ngi lay wax dara tamit de, monteur bii di Frédéric la xaw ma
Mhm.
Xale bu am jom.
Frédéric Sarr.
dëgg-dëgg mbay tàggale noonu ak werante
Sa
Dama lay wax benn affaire.
lu am solo la
ndaanaanam.
Wallahi El Hadj da ngaa sàq mi sama lanc.
booba daf ñu tàggale ak werante. Waaw waaw,
Mhm.
Léegi nii comme man damay gaaw di fàtte, su ma bindul damay
billaay mbay
Ah,
fàtte. Dama ko
nan nga bëgg noo tàggale
soo ko bindee
bëggoon a gërëm gërëm bu
ak werante.
macha allah.
exceptionnel, mu jaral ma ma jël
Macha allah, yàlla na yàlla yokk jàmm.
Koy saara mun jam ko andi
tur bi bind ko.
mi ngi nii, mi ngi nii.
ndaananam.
Xoola,
Billahi
Waaw.
mu ngi nii, Frédéric Sarr,
Oui.
ah
parce qu'il est exceptionnel.
Ouais.
billahi
Effectivement.
Xam nga bërëbu liggéeykaay moom boo fa nekkee,
waay yow,
Mhm.
fexeel ba góorgóorlu ba ñu ràññee la
laa ilaha illallah,
Ci ngay liggéey.
Wallaay.
ca looba.
Waaw.
Mhm.
Waaw, ca looba,
oh billahi.
Dëgg la. Nekk na ñett.
ca loobe, ca looba.
Xam nga léeg-léeg dinaa dégg Pape Cheikh ah que ñetti kàddu Bu jógee ci ñetti gémmiñ yoo xamante ne wute na te maanaam ñoom gisewuñu wala biñ koy wax fekkewoo ko foofu, maanaam yàllaa yónnee.
Mais Baye Cheikh, waaw, demal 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 Mado. Billahi
Frédéric
dëgg la.
Tey ci fajar laa taxaw mu di moon sama élément, ma di ko wax naan ko yow de yàlla nañ la fi jël, ndax
ndeysaan ndeysaan.
Billahi
gis nañ bu baax ni
Macha Allah,
barke Moustapha.
ngay jëfee.
macha Allah,
Topp na ci Pape Samba te day góorgóorlu.
Waaw ga.
incha Allah.
Buuba.
Pape Cheikh bind ko, yow nga ñetteele ko.
Et puis man tam ma raconté anecdote léegi nii ci fajar gi.
Ndeysaan.
Comme damay wër information bi ma yëgee ni day am éclipse, c'est-à-dire ci 2 minutes laa ko ne wutal ma image éclipse.
Waaw. La ilaha illa.
C'est-à-dire j'en parle et je vois ça. Donc ñëw na bokk ci mouvance su
Ah ouais,
Xam nga Baye Cheikh,
TFM parce que xale yi fi nekk nag noonu la ñu mel.
yeewu leen
Ah, c'est pas pour rien lu ñu fi émission ñu toppandoo ñu quand même.
aussi. Waa yeewu leen.
Ñun Baye Cheikh dafa am loo xam ne dañu ko ràññee.
Léegi fanaan leen na leen la
Am na ñoo xam ne ñi boo leen bëggee tuur yi, xam nga ni ñuy def.
avec nos rubriques
Baye Cheikh,
Waa kay, dëgg dëgg
et nos chroniques.
Baye Cheikh, Baye Cheikh, dafa am ñoo xam ne ñi boo leen bëggee tuur yi dañuy dem ca poubelle ba toog fa,
Eh, nañ ko jox Rose am.
Wallaay wallaay.
du ñu xaar nga tuur yi leen. Ay Frédéric
Waaye dëgg la, roy sax yomb na, waaye di ngeen jafe am.
na biir mbay.
Loolu moom dama koy tey moom damay clash.
mbaat
Du ngeen am oustaz Pape Hann, du ngeen am docteur Massamba Gueye, du ngeen am El Hadj Man Mbaye Garmi, du ngeen am Bessel, du ngeen am Alfi,
du ngeen am
Tonton Garmi laay wër.
du ngeen am, du ngeen am Mado.
Mado.
Ayca, kon Frédéric Sarr, félicitations, c'est ça. Dem ba liggéey ba sa ay collègues fonk la, waaw.
Saara mundu jam kaa ko yàlla naam, noonu lañ koy taggee. Saara mundu jam kaa ko yàlla naam, Saara ndogon.
Ayca,
Bravo.
9h43, mbokk yi, ba léegi rek ñu àndandoo ak yéen. Docteur Massamba Gueye, d'abord le 23 mars, lundi, tey yéen kaay yëpp dañoo wax ci verdict bu procès Karim Wade.
Hey.
Ba ñu xëyee fajar nag def nañ ci ab waxtaan bu bokkewul ba tey ak jàkkaarloo bu tey ci guddi gi. Sànq wax nañu, defe naa jël nañu exemple ci mbaaxu Sénégal. Waaye dafa tombé itam ak tey ñuy célébrer journée mondiale du conte. Te boo gëstoo ci maam lu mës a am ci réew, boo seetloo misaal nañu ko ci ay lépp.
Exactement ni nga ko waxee la amee. Dafa am léeb boo xam ne mag ñi dañu ko daan léebal. Alxuraan ñëw dëggal ko. Léeb boobu dafa lay wax ne ñaari jigéen dañ doon, xam nga fi mu ne li ñuy xëccoo mooy maa gën a bëgg Sénégal. Parti politique yi loolu la ñuy xëccoo. Président,
Gis naa sax ku ci def compilation tuddee ko I Love Sénégal.
waaw, président ne waaw mu nga président ne damaa bëgg Sénégal émergent. Ñii ne ko ni nga yore réew mi baaxul, ñun ñoo ko bëgg a yor bu baax. Kon li ñuy xëccoo mooy réew mi. Mag ñi doon ñu léebal bi ñu nekkee xale ne dafa am ñaari jigéen yu xëccoo seen doom. Bi ñu xëccoo doom ji ñëw ci buur. Buur boobu ñu bëri nee nañ yontu yàlla Salomon la. Bi ñëwee ci buur bi ne ko ku ne na doom ji maa ko moom. Mu wax ak ñoom ne bàyyil doom ji, bàyyil doom ji, kenn ku ne ne du ma ko bàyyi sa borom. Besel ne maa moom doom ji, Mado ne maa ko moom. Mu toog ba càgg mu ne dag yi indi leen ma jaasi. Ñoom ñu defee ñoom lay rey, mu ne reyuma leen. Jox benn tànk Mado, jox benn tànk Besel ne téye leen. Comme doom ji benn doom la te ñaari ndey ngeen te xaw ma ku ko moom, léegi téye leen ma xar doom ji.
Ah
Ngeen seddoo
Ñu téye ko mu xàcc jaasi ji bëgg a dóor, Mado bàyyi.
Allah.
mu xam ne mooy jur doom,
Ne ko buñ ko naree xayr ma bàyyi ko ak Besel.
ah
Ñu ne Besel yow nag, mu ne man de du ma ko bàyyi, bu ngeen mënee xar ngeen xar ko.
mooy jur doom
Mu ne ko doom ku ko jur du ko xar, kii nangu moo ko moom.
Wallahi.
billaay dëgg la.
Est-ce que
Loolu nag laa bëgg a nit ñi léeb boobu ñu xam ne moo ñëw tey. Ñii di xëccoo, ku ko bëgg doo ko xar,
Sénégal ku ko bëgg doo ko xar.
non.
te ñii di xëccoo nan xam ne ñaar bu ñuy xëccoo buum ki njëkk bàyyi ngoog.
Non, yow moom docteur bu yeboo ñu dàq waa jàkkaarloo yépp. Waaw, macha Allah, xoola misaal boobu rek, dëgg la de, dëkk ku ko bëgg doo
Déedéet,
Yeah, doo ko xar.
ko xar.
déedéet.
Ah, fantastique.
Et dans même ci discussion yi da ngay dégg ñun sénégalais yi ñooy wax naan bu ñu moytul lundi Sénégal dëkk bi dina tàng de, dëkk bi dina metti de, dina am guerre de, alors que ñun ci suñu jëmmi bopp ñun sénégalais ñoo gën a ragal ay.
Te yal nañ ci yàlla.
Ma ne ku njëkk a bàyyi man danaa jàpp ne yaa gën a bëgg Sénégal.
Wallahi. Est-ce que
Ah
Waaye nag bu ku ne téyee ba nu xotti Sénégal, ñoom ñëpp kenn bëggu ci Sénégal.
ah, waaye yow conseiller président nga moom, loo wax ak moom?
maa dégg dëgg.
La ma koy wax kenn du ko fekke.
Waaye junj ñu tuuti rek ci li ngay wax ak suñu président moo ñu jiite, ñoo ko fal bi.
Déedéet. Ba ma bàyyi Sorano ba léegi kenn xamul lu tax ma bàyyi.
Dëgg la.
Wax nga dëgg de.
Loolu mooy confidentialité, parce que président moom la ma koy wax moom mi ngi koy dégg. Waaye fi mu ne nii waxuma ak président sénégalais bi laay waxal.
Mais franchement, lan mooy message bi pour ñiy àtteeg ñaari parti yëpp?
Message bi nanu atte te xam ne bu nu ñibbee seen kër lanu atte nan ñemee jàkkaarloog seen doom ne ko del nekk nitu dëgg.
Est-ce que
Loolu rëy na.
Dégg nga wax ji, nit la muy def ca barabu liggéeyukaayam na ñemee dellu ca këram wax doomam ne ko nit day dëggu. Ñi ànd ak Karim nañu dëggu.
Ñi ànd ñi àtte nanu dëggu.
Mhm.
Ñi lay bu nu wax te xaalis tax nanu lay te muy seen aqulaay taala.
Taala.
Te xam ne ku ci ne la ca ruus boo ko jëlee da nga ko dugal ci sa biiru njaboot, te boo ko joxee lu lewut poson la.
Ànd boo gis ñaata xeetu nit lay am, kuy yee fitna, ku dul yee fitna, kii sibooru ndax ak kiy jàpp ngir.
Waaw, ndax loolu la koy indi mooy ndax da ngaa bëgg a yëkkatiku wala ndax da ngaa bëgg a yëkkatee.
Mhm.
Xam nga lan moo tax nit di wax te du wax ndax dëgg, bëgg a yëkkati ki muy waxal mbaa bëgg a yëkkati boppam.
Mhm.
Loolu am na ci camp président Macky Sall, am ci camp
Am na ci camp bii, am na ci camp bële.
Benn mag nee na ma doom, ma ne ko naam, mu ni ma sa wax sa ñàkk wax dëgg ñett la ko yóbbee.
bële itam.
Ma ne ko papa, ban ak ban ak ban la? Mu ni ma booy wax di séentu li nekk ci poosu nit ñi doo wax dëgg. Mu ni ma booy wax di darajaal sa bopp doo wax dëgg. Booy wax di darajaal ñi ngay waxal doo wax dëgg.
Doo wax dëgg.
Mu ni ma doom, waxal te yàlla rek tax.
Dëgg la de,
Maa la ci dooleel mbay, xam nga boo dee wax te di ci dëgg-dëgg di ci leb bor wala nga ciy fay bor, doo wax dëgg di mbay.
dëgg li.
Dëgg la.
Loolu moo tax message bi day message bu am importance.
Ouais. Surtout, surtout.
Lay
Fii ñu toll nii, fii ñu toll nii, ñaara mën a am.
Ouais.
La ma Alaaji Maxtaar Sekk daan wax ne ma bañ ba dem safara mbaa bëgg ba dem safara. Maanaam bañ Karim Wade ba lu nu wax ci moom nga xam ne du dëgg sax nga ne dëgg la ci lu bon.
Aha.
Mba waaw, mbaa nga bëgg ko ba lu nu wax ci moom bu dee dëggit nga ne du dëgg.
Loolu moom baaxul moom. Loolu it baaxul.
Mbaa nga bañ président wala boog nga bañ kay àtte ba lu nu wax ci moom nga gëm rek ne du dëgg mbaa nga ne dëgg la.
Loolu it du yoon.
Loola buñ ko dindee teg ko fële, àttee xel te bañ a àttee xol.
Xol.
Bu nu ko defee, bu nu tëddee ci guddi gi ku ne da nga nelaw.
Wallaay.
Waaye li may wax mooy nanu moytu ci réew mii, nanu moytu ci réew mii. Fàtte li sëñ Sidi Moxtaar wax, nee na ku jóg ak sa lu bon di ñëw dana des ca yow.
Yàlla na fi yàgg te
Est-ce que
Ku jóg ak sa lu bon di ñëw dana des ca yow.
wallaahi.
Wolof nag nee na yéene néeg la,
Te yërmande yàlla.
ma ci fanaan.
borom a koy fanaan. Ma ne borom yéene dub néeg, ndax yéeg néeg yaatu na yaatu goo xam ne ku ne mën nga caa fanaanoo nit. Yéene ab tib la, borom a koy wanaasu.
Docteur day atte Cheikhul Hadji Abdou radiyallahu anhu, sëñ
Te yàlla day àtte de. Yàlla day àtte de. Mais il est trop lent des fois
Waaye dana àtte rek.
Mansour bu Alaaji Abdou moo ma nettali barki démb ci kër sëriñ Maodo. Maa ngi jéggalu sax nettali gi ma koy nettali.
ah, waroon nga maa yóbbaale loolu, yógguma ko de.
Mu ni Cheikhul Hadji Abdou ci mujj dundam yàlla moo ko wan loo xam ni dañuy yàlla day wan na ma léegi ñoo xam ni defaluñu yàlla dara.
Dem nga kër Papa Maodo.
Lu yàlla digle defuñu ko, lu yàlla tere ña nga ca, yàlla jéggal leen ni topp ma leen dara.
Te yàlla.
Waxa fa ne de.
Ne ñii dey topp ma leen dara.
Lu tax?
Mbaaxu yàlla daan jéggale ko jéllale.
Wallaahi wallaahi
Jëllale.
Yàlla moo gën a baax ñëpp, waaye moo gën a nekk kilifa ñëpp, ndax moo tax lépp am.
wallaahi wallaahi wallaahi.
Moo tax kilifa day jéggale ko jéllale.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz Pape Hann. Di fàttali mbokk yi rek ni sunu xarit, sunu soppe Moustapha Samb bu fondation Kër Rasoul, moom tamit mu ngi préparé wu ci ginnaaw, mën nañu ko installé ndax dina jàkkaarloo ak oustaz Pape Hann. Docteur Massamba Gueye, ci ay baat ci xam ak xamle, tey am na ay baat yoo xam ne nii dama koy dégg ñaare bu ñu ko dee bind, bu ñu jàngul wolof def ci faute. Xam nga ñun dañoo miin Facebook te léegi dañu xewal di ci bindee wolof et souvent dañ ciy def ay faute, te français ku ci def faute ñu ree la wala gàccee ngay yendoo, waaye wolof bi ku ci def faute buñ la ko waxee sax da nga naan non, man dégguma wolof, et pourtant mooy sunu làkk. Alors ma bëggoon a bind yàq, daal di def Y A bu am tomb ak K.
Yàq.
Yàq wala yàq.
Yàq nga bind.
Yàq.
Dama njëkk a bëgg a bind yàq.
Waaw, léegi li nga bind nii, bu doon yàq nga bëggoon a bind, Q bi da nga koy dindi, def
Aha aha,
Def see.
fa k boobu.
mooy K bi. Pourtant boobu laa bindoon, xam naa maa aussi see gént rek Fred wala Frédéric mi ñu leen ne félicité léegi moo
Waaw, boo ko defee rek yàq la lay jox. Bii baax na, bii baax na. Non, bi xam nga lu tax mu baax.
Ëpp naa def, déedéet déedéet déedéet.
cat topp na la Frédéric. Fred defoo lu baax de.
Non, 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 c'est pas Frédéric.
Defu ko,
Wax nga rek.
Xam nga lu ñuy wax ne xam nga lu tubaab di
c'est pas lui, c'est pas lui.
Il y a des avocats ici, Frédéric.
wax. Tubaab ne njuumte mu ne, tubaab def ne njuumte bu ne dañ cay jàngee.
Waaw, yàq.
Li tax baat bi am solo mooy semaine bële passé man mi bind naa benn bataaxal ngir jàmm am ci réew mi.
Ah.
Waaye ba ma ko bindee dama ko bind yónnee brouillon bi.
Mhm.
Ba ma ko yónnee ñu publier ko. Mu am ko ne ma ni nga bindee yàq baaxul ndax da ngaa fàtte accent bi.
Ah
Tey nga indiwaat ko. Kon damay wax ne yàq nii lañ koy bindee.
Mhm.
Waaw, ku ko bindeewul ne neen yàq nga yàq.
ah, ku ko bindeewul nii
Yàq nga yàq.
Yàq nga
yàq nga yàq,
Yàq nga.
yàq nga yàq, waaw.
Yàq.
ndax yàq nii la ñu koy binde.
Nii lañ koy bindee.
Yë la a bu am tomb ca kaw du tilde de,
Waaw. Waaw.
Ak kë.
Waaw, déedéet, lii accent la.
lii accent la ak que bi
Waaw. Mooy Q.
Kii.
q la.
Mooy yàq.
D'accord, yàq, d'accord.
X la wala Q ci wolof.
Cey mbay.
Mooy gâté.
Wala ah
Waaw, ku la defalee teraanga mën ko yónnee message ne ko yàq nga ma tey.
Waa léegi ci prononciation bi, ñun bu dee bind yàq, yenn saa yi dañu koy bindee Y A ak X.
ah
Est-ce que maaw mun nga ma ko tegal? Bii du yàq de xanaa.
Déedéet, bii yax la.
Ah, yàq ni lañ koy bindee.
waa xa ndax xol waaw kay.
Yàq nga nii, kii ngay seeñu.
Ah,
Bi yax la.
Kii ngay seeñu, kii mooy yax.
yàq, d'accord.
Waaw. Gis nga bële a bi dafa am accent, nga ubbi ko muy yaa.
Ah
Nga terminé ko x, muy yaax.
ah,
Yàq.
Ey mbay.
d'accord. Donc boo ko bindee nii, yàq lay, yax lay nekk.
Yax la.
Yax la,
Yàq,
Seeñ
yax nga nii.
yàq la ñu romb, bii mooy yàq.
Bii mooy yax.
Léegi kon boo bindee, boo bëggee bind yaax, xanaa ñaari a nga ci def.
ñaari a.
Yaax, waaw kay,
Yaa.
Bindal ma yaax foofu, waaw.
mooy xeetu yaax, mooy xeetu jën woowu.
Yaa.
Ah, yaax.
Waaw aka neex.
Jënu yaa.
Xeetu jën la. Yaax la, jën bu neex la.
Ah
Man nag nii laa bind,
Moo dax si jën
Waaw.
ni li ma bind ba ma bëggee bind yàq amul, wax ba yàq, wax ba yàq amul, wax ba yàqoo am ci li ma bind lii ci génn.
Mun ko alfeki xam dara.
ah,
Lii faute la. Bu doon examen damay redoubler.
lii nii faute la ni yaax bi nii wala?
Bo yaax la mooy jën.
Waaw.
jënu yaa.
Waaye bu dee da ngaa bëgg a bind yàq nga bindee ko nii baaxul.
Ah waaw waaw.
Ah,
Gis nga lii mooy yaax, xeetu jën la.
d'accord, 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 d'accord.
Waaw, yaax ñaari aala, gis nga yax benn aala.
Ok.
Yaax, waxal yaax nga xool.
Yaax,
Xool sa gémmiñ ñi muy ubbeekoo.
Ah yaa.
wax nga dëgg, yaax.
A mooy voyelle bi gën a ubbeeku ci gémmiñ. I mooy voyelle bi gën a tuuti.
D'accord.
Moo tax i la ñuy jooyee, a la ñuy reyee.
Ah.
I a.
Ah,
Waaw.
Da ko sooy seen jigéen.
waa Ndar, waa Ndar de ii la ñuy waxee.
Waaw.
Loolu leen wax ñu ne la ii, kii lu ma kaa def ii.
Léegi yaax a ngi nii.
Ak waalo.
Ban baat nga indiwaat?
Ak waalo.
Alors beneen bi ma indi, ñu bëri nee nañu altine dëkk bi dina jax.
Jax.
Alors ma bëggoon a bind jax, bind jë a ak xë bi.
Nii la.
D'accord.
Jax.
Li mooy jax.
Jax.
Ah.
Waaw, bu ne rëb na mooy poussière jóg na.
Ah waa tey dafa jax.
Ok.
Ok.
Bu ne jax na mooy ñaq génn na. Ndax rëb poussière lay yëkkati, jax ñaq lay génne.
Ah.
Moo tax da nga naan ñu ne ndox mi jax na, waaye dañ naan dëkk bi rëb na.
Ah.
Ah.
Ok.
Waaw, boo déggee rëb rek mooy fitna am na ba poussière jóg.
D'accord.
Ok.
Ñu ne rëb na, bii mooy jax.
D'accord.
Waaw, nii lañ koy bindee.
Kon ñetti baat yaa ngoog.
Yàqoo ngi nii.
Yàq bii nag laa bëggoon njëkk a bind, bii nii laa bëggoon bindee yàq.
Yàq ba nga bindoon. Waaw, léegi da ngaa bind yàq ba pare nga def ci u u u u ba ne u la.
Mu def yàqu.
Léegi ñu ne xale bi dafa yàqu.
Yàqu.
Télé rajo bi dafa yàqu.
D'accord.
Léegi yàqu boobu yàq nga amoon nga teg ci u.
D'accord.
Léegi u bii nag moom laay wax ne wax ba yàq amul. Di wër naan ba Pape Hann du oustaz xamul dara. Wolof nee na wax ba yàq ko moom amul. Wax ba yàqoo am.
Ah waaw kay.
Booy wër di yàq nit ñi, yow sa bopp yaa yàqu.
Ba yàqu. Da ngay wax ba yàqu.
Wolof ne wax ba yàq amut.
Kon ku wër di la yàq, boppam la yàq.
Moom moo yàqu.
Kooko yàqu.
Waaw. Ah mais Baye Cheikh, lu waay gàtt gàtt nopp dégg ne de,
Waaye nuyu ma ci lii waaye yow. Yee yee yee.
Aussi lu rëy nga wax.
lu waay gàtt gàtt nopp, lu waay gàtt gàtt nopp,
Waaye li foor na de.
Waaw.
war nga dégg, war nga dégg, war nga dégg ne nit ci nit koo xam ne kile day wër rek di wax.
Mooy sama tontu.
Mooy loolu rek, mooy jàppal ne wax ba yàq amul, Pape.
Dëgg la, wax ju bon jugul, jugul, jugul fa mu cosaanoo,
Wax ba yàqoo am.
Waaw fu mu waaye fu mu
jugul fa mu jëm,
La cosaanoo.
jógee la cosaanoo.
Kuy wër dina yàq, bàyyi ko rek, mi ngi yàqu.
Seen yitte dëgg, seen yitte saa yu ñu xëyee mooy di wax ci nit,
Wër di yàq.
Rek.
wax di yàq rek.
te kat ba foo ko séen ci nit ki mu koy wax, bu ko séenee ci mbooloo
Waaye wax ju yàqu lay doon ci ñoom.
Wallaay.
moom dootul toog.
Déedéet.
Xam nga lu muy namm? Dem rek lay namm.
Wallaay.
Sakat danaan la ay waay Mamadou Mbaye Gar ni ma ko soppe mu ne bàyyil ma kooku, man kooku day nangam ak nangam.
Wallaay.
Waaye nag xam nga man lu may daanelee, oustaz, lu ma jàpp man,
Bonee
Te oustaz nekk
Waaw.
ku ñëw ci man ne ma Mado dafa bon, dama naan unhu.
géwël bu
Waaw.
Ndax unhu kenn du gisoo ku noppi rek ban tëj la.
Du ci tëj kenn de. Mukk.
waaye
Ndax ki ñëw ci yow ne la Mado dafa bon, xamal ne ma ngay yóbbu bu demee ne Masamba dafa bon.
Te kat léegi nag yàqkat yi
Laa
da lay enregistré.
amuñu jom, dañuy yàq ak xel mu dal.
dëgg la.
mais
Dañuy waat.
Buñ dee wax ci yëg nga kii diw lii la, diw lii, tout ça avec beaucoup de d'aisance, c'est grave.
Masamba xam Masamba kooku nag baat boobu nga xam ci kan laa ci sopp.
Ah
Idrissa Seck.
Baal leen ma.
Idi.
Boo toogee ak moom tout à fait rek la lay wax, tout à fait, tout
Waaw.
Ah di wax rek.
à fait.
Mooy unhu.
Dëgg la.
Yow nga nekk fay wax rek naan tout à fait.
Tout à
Waa kay, wallaay, sallallahu alayhi wa sallam.
Te Seydina Muhammad ko wax. Nee na man samata naja, ku noppi rek mucc.
Te lim ko yóbbu.
Moussa Ba Samb, gis nga yeewu leenu àjjuma de réseau
acca.
Ku noppi mucc.
social la fii moo raw Facebook.
Macha Allah.
Rapidement balaa ñu ànd ak Oustaz Pape Hann, bëri naa fi nag ay yóbbante, ay message, suñu ay xarit yuy bind di rafetlu jotaay bi. Xam naa ne su ma mënoon a lim ñëpp dinaa ko def. Tata Madeleine bu théâtre Sorano, ñu ngi koy nuyu bu baax, di jigéenu docteur Massamba Gueye, waaye tamit di souhaiter joyeux anniversaire bébé Kiné Kébé nekk Parcelles Assainies. C'est de la part de Mbaye Cissé. Fàttewuñu itam Ndeye Biram Diouf. Ndeye Biram moom tey la anniversaire am, mu ngi nekk usine benn tali. C'est de la part de Efat Ndiaye. Efat nag c'est mon amour ah. Alors nee na mu ngi souhaiter un bon anniversaire à Ndeye Biram Diouf nekk usine ñaari tali. Ndeye Anta Diouf tamit tey la anniversaire am, moom mu ngi nekk Mariste. Alors toog te souhaite un bon anniversaire. Tata Oumy Ndiaye, yaayu Amina ak Iba Yande nekk Ndar, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu kenn de, defe naa Frédéric Sarr tamit bindoon nañu ko pour féliciter ko ci liggéey bu Rafet bi. Juste vous rappeler que ñu ngi gërëm tamit suñu xarit Sidi Diakhaté. Sidi Diakhaté moom nag dafa xewle ca Thiès dimanche bi di drapeau docteur Cheikh Kanté. Xam naa ni Télévision Futurs Médias moo nga fa, waaye suba itam Fatick la ñuy yendu. Émission bu ci mel nii Weekend Star fa lañ koy defee. Après seetu bi dinaa ko amal en direct ca Fatick ak drapeau bu mag bi nga xamante ni Luc Nicolaï fa la ko tëggee. Waaye dañ ciy gërëm nag président Macky Sall mi nga xamante ni moo jàppale GFM Entertainment ak Luc Nicolaï Enco ci bëccëg boobu la ñuy amal Fatick, El Hadj Omar Mbaye Garmi ak maire bu Fatick. Parce que maire bu Fatick dañoo jënd billet yëpp ne képp ku bëgg a ñëw fekk fa TFM, Luc Nicolaï ak combat de gala de lutte boobu doo fay dara. Moom suñu xarit boobu di ministre des sports en même temps, nga xam ne non seulement dafa bëgg Fatick, waaye dafa bëgg tàggat yaram, fonk képp koo xam ne da nga ciy def li ci Groupe Futurs Médias di def. Moo tax mu jënd billet yëpp jox ko waa Fatick ak doomi Sénégal yi dem Fatick suba. Te yow yaa nga fa.
Xam nga Pape Cheikh, waaw, pencum lamb yi fa lay xewe, maak sama soppe El Hadj Ngagne Diagne.
Incha allah.
Waaye maa ngi lay wax ni Baye Cheikh, nit balaa am majorité da koy am fi mu dëkk.
Dëgg la.
Loolu moom moo dal président Macky Sall.
Ah.
Mais bi mu génnee mairie bi, daf ko dénk ku baax ku naan Makhtar Ba, mi nga xam ne tey moom mooy ministre des sports.
Waaw,
Kon loolu moo lay wan ne siin kenn du des,
kookoy doomu jaxaw.
Wallahi incha allah.
ñëpp danañu génn. Waaye daal majorité daal boo ko soo ko bëggatee am fi nga dëkk, da ngay fexe ba am fa majorité, ndax loolu moom mooy tax dëgg-dëgg soo génnee daal tubaarkàlla mu mën a laaj.
Wallahi. Wallahi wallahi. Fatick non besel temps bi da nga bëgg a nuyu waa Fatick, xam nañ ni fa nga bokk, ay temps fa gole nga ñuy wax ak andoo naye, xam nañ ni dégg nga séeréer min nga Fatick.
Loolu dañuy waxuñu dara. Ah déedéet, bokkuma Fatick de, bokk
Ñëwal ñu demandoo suba, ñun 7 heures la ñuy jógee Dakar bu soobee yàlla, def convoi bu dem Fatick.
déedéet.
Émission yu bëri fa lañ koy amalee.
Yow di nga dem.
Alors doomu Faty Dieng tey la anniversaire ama, tey lay fêter un an suñu doom, on lui souhaite beaucoup de bonheur, muy Maam Soxna Fall.
Ah, c'est notre bébé.
Alors Maam Soxna Fall, xanaa nga màgg rek ba may ñëw sa bureau di la
Amiin waay,
Dina signer chèque yi.
seet si.
Ak
Amiin.
amiin amiin.
Maam Soxna bu Faty Dieng. Di leen fàttali itam bëggoon naa ñu wax tuuti ci week-end de rêve, mais temps bi mooy tax wax itam ci seen jeu concours choc, mais dinaa ci ñëw léegi bu 10 heures jotee, parce que tey maay nekk permanence ci antenne bi toute la matinée pour jàllale programme yeeg événement yi. Moustapha Samb, ñu ngi lay nuyu. Oustaz Pape Hann la ñu lay bàyyeel ngeen jàkkaar lool.
Nabiyun ana kullin lana qaddamoo gaañi ne leen nii ci Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyun ana kullin lana min muqaddamoo jiwaayane xaway yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déggal Cheikh Saadi la bi doomi Cheikh Mohamed Fadal bàyyi Cheikh Taalibu ya maami Cheikh Hadrame maami Cheikh Sidi Buya maami Alaaji Cheikh al Khalifa borom jàmm ak jamono maami Cheikh al wulul ku ko sopp defal nii ñu màggal ko fesal ba samaam Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na zurtu rasulullahi wa huwa sayyidi haza wujudu fadli Alaaji Cheikh Sidi Buya samaam Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na wa sitran maaliya min al uyubi wa hawsan maaliya min az-zunub
Maami Besel Baas. Ndeysaan
Billah.
wa hifzu naslati wa hifzu hadri min as-suudi. Waaye yeewu leen ne leen nii ci yonent Yàlla Muhammad. Oustaz Pape Hann déggal sa waaja El Hadji Medoune Thiam góor gi ci Kastoor nee na président fondation Kër Rasoul
ndeysaan.
Lu
bàyyi ma Sekk Thiam bàyyi ma Fatou Thiam ne leen nii ñu màggal ci El Hadji Medoune Thiam nee na Seydina Muhammad borom Rasulallahi taala kasanaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
ñëpp a wax rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom daal maa ngi lay wax ne docteur, boo ko mënul way ci arab sax way ko ci wolof, ndax ku ko way benn bayit moom Sayyidina Muhammad sa yàpp yaram araam na safara. Maa ngi koy dig, maa ngi koy wax keneen it, ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araam na safara. Ma wax ko keneen, ku nu ko tuddee it sa yàpp yaram araam na safara.
Ah kon Mohamed Ndiaye yaram waay.
Mooy Sayyidina Muhammad.
Ay déggal góor gi ci Kastoor El Hadji Medoune président fondation Kër Rasoul nee na jël naa sama dund yëpp jox Seydina Muhammad.
Aha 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 aha.
Ñu ni ko El Hadji Medoune bindal mu ni Rasulallahi taala kasanaaw.
Bay mi du ne rasulullahi, rasulallahi mooy ndawalu yàlla bi, mooy Sayyidina Muhammad. Bokkul ak nabiyu, mooy ku nu soloo ki Sayyidina Muhammad. Nu ne yàlla woowee na ko rasulullahi, da ko bëgg. Yàlla dafa fonk Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bay mi du ne ko rasulullahi, yow ndawalu yàlla bi. Taaha, Taaha nag nga am sa soxna xam ni mu tudd, Nga naan ko reexi neexiree ak jekki tànk, xam nga tuddul noonu. Da nga koy neexal. Xam nga yàlla bu naan Sayyidina Muhammad Yaasin, daf koy neexal, naan ko le plus beau des beaux.
Oh.
Mooy kuy taar yaa ko dàq. Waaye bu naan ko Taaha it da koy neexal.
Oh.
Day dem ba mu yàgg naan ko yaayu nabi, yaayu muzammil. Ibrahima ci turam la jaar, Moussa ci turam la jaar, Isa ci turam la jaar, daaw la Suleymaan, Zulkifli, Elisa, Daniel. Nabi du seen moroom. Bàyyi ma dunne Taaha, yow Taaha, laka ñeel na la asanaa yëkkatiku tagg gu kawe yow Seydina Muhammad.
Taxa. Taxa.
Bi nuurika qad tazayanat as-samaa.
Ma sekk sa bàyyi ne bi nuurika, ci sa leer yow rasulillahi, xat tazayyinati samaau, ci la asamaan taaroo.
Wa unzila fika qur'aanun kariim.
Dégg nga? Waaye ci yow la ñu wàcc alquran ju tedd ji. Moo folli sabaru Daawuda, injilu Isa, tawreetu Moussa, bi ko folli muy alquranul karim, ñu ngi ko jox Seydina Muhammad.
Kitaabun lil anaam bihi najaaw ni leen ni ci yonent Yàlla Muhammad.
Bàyyi mi dun nee na téere bii di alquranul karim mucc la ñeel mbindéef yi, yàllaa ko jox rasulullahi.
Wa unzila fika qur'aanun kariim.
Aha aha aha.
Kitaabun lil anaami bihi najaaw.
Waaw waaw, loo teg?
Wa qul izzatun wa fi hudan.
Wa fihi hudan. Aha, wa fihi. Nekk na ci téere bii di alquranul karim hudan, njub.
Ndeysaan.
Wa ka siraati wa kal misaani maadilatan.
Wa fi hudan wa nuuran wal bishaara.
Jërëjëf.
Waaye mbég mi ngi ci alquranul karim. Bàyyi mi dun nee na yërmande mi ngi ci mooy alquranul karim, yàllaa ko jël teg ko ci loxo rasulullah.
Ndeysaan.
Lana aydan bii xujjajun araaw gaañe ne la nii ci yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sunu lay ëllëg.
Waa kay.
Benn fatiha boo ko mokkalee, sa yàpp yaram araam na safara. Kon yërmande yàlla gi ëpp na mbindee
Wa qulisatun
Wallahi yaatu na. Ayca
waara ngi ci.
wa qul masalun
waaw heure bi waaw.
Aha, billahi.
wa xisa lana aydan bi xujjajun araaw bàyyi ma sekk caam neena
Aha,
Wallahi.
yuriidu
waaw kay, bi daari nadwa, benn par benn ma firi bii rek.
yuriidu yuriidu mushrikuuna bidaari nadwa.
Ña ngay namm. Nee na yéefar yi ña nga doon dajaloo pour fexe nu ñu piéger rasulullah, pour pexe nu ñu rayee Sayyidina Muhammad, pour mission bi am fi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi.
Bàyyi mi dun ni yuridu, ña ngay namm almushrikuuna, ña bokkaale woon borom bi subhanahu wa taala. Kon mu ne
Ahlaka Muhammadin
Wallahi wallahi.
xam naa ko, ñu ne ko midun, mu ni bi daari nadwa, ca fañ doon toogee di réunion ca daaru nadwa.
Ayca. Wallahi.
wayle Seydina Muhammad ya Rasulullah ku sopp yonen jógal ñu màggal yonen xayrul anbiya
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca na turandoowam ñëwaale Mamadou Mohamed Ndiaye.
wayle Seydina Muhammad
Jërëjëf.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñëwaaleel.
dama koy woy ba siyaare ji Mustafa sallallahu alayhi wa
Ñëwaaleel.
Barakallah.
Waa kay.
sallam xayrul anbiya.
Moustapha Samb, Mohamed day ñëw itam pour revue de presse bi léegi.
Ndeysaan ndeysaan
Xam naa ni oustaz Pape Hann ku ko topp mën nañu def 24 heures programme boo xamante ni Nabi rek.
Ba le 28.
Bu ñu ko toppee itam TFM Nabi TV lay mujjee tudd. Waaye nag noonu la te dafa fonk képp ku bëgg yonent bi muy
ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Masseck Thiam ak Masseck Thiam ci boppam.
Ça va bien.
Mamadou Mohamed Ndiaye ci wetu Moustapha Samb nga xam ni Adja Nafi Samb bokk na tax na mu nijaayoo ko ah.
Alhamdulilah. Déet fi non yow it. Firil ma, firil ma, firil ma ma way. Pape, firil ma ma way.
Mën nga?
Ni Pape do aan doon def def ko.
Waa demal. Demal defal Moustapha ma def Pape Hann.
Garaawul.
Ma def ma la ne eh.
Non, garaawul. Non.
Sa
Non aj
Billaahi
turandoo mooy Ahmad,
non ajjuma ji laay bañ a yàq,
munoo way laa lay wax.
mooy Hamidun, mooy Mahmoud, mooy Mutaarun.
ajjuma ji. Ajjuma ji.
Kiñ la tuddee mooy taa, kiñ la tuddee mooy Yaasin, mooy saaxibul
Billahi.
Jox ko rek, jox ko rek Ndiaye.
Buraaq, saaxibul Israay, soxna Besel Ba samaam Seydina Muhammad Zaka Abdoulaye
Léegi ayca Mohamed,
Barakallah, barakallah.
ne leen nii ci Rasulullah.
Waa Pape.
dama lay bëmax directement parce que ñu ngi xaar revue de presse bi depuis sànq.
Aha. Aha.
Jërë ngeen jëf.
Déedéet, dooraat ko du noonu.
Aha.
Waaw, docteur nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa Muhammad Ndiaye.
Oustaz nuyu naa la. Madeleine 2 mètres.
Na biir
Rakku jàmbur.
Sa xarit.
na biir.
Ay ca Pape demal.
Jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore mi xëy dikk ak ñun ci li ngeen doon waxtaane sànq mu di réew mu rëpp Sénégal foofee. Yéenekaay bi nañ bu ñu moytul dana am 23 mars mu di altine bii di ñëw, ndax jamono jooju ca la yoon di dox lan ca la yoon di wax lan lay dogal ci mbirum Karim Wade. Yéenekaay bi nañu jamono ji li am moo di guerre stratégique, kenn ku nekk muy ñi fare ci nguur gi di ñi fare ci kuje gi yaa ngi teg say plan ak say pexe. Ba tey ci xët mu njëkk yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Observateur, li ngeen di gis kaddu Abdoulaye Wade la, nee na du toog di seetaan loolu, du ko nangu ñuy tëj doom ja Karim Wade. Mais am na leneen lu ci am.
Am ndax ñi fare ci nguur gi, waa gendarmerie ca Thiaroye jàpp nañu fa lu toll ci 300 jaas yi di ay kub-kub. Yéen kaay bi nañu ñi ngi ko fekk ci ay kees yoo xamante ne ji kees yi ay mèche ak ay produits cosmétiques la doon def. Foo fekkoon la ñu nëbboon jaas yi. Loolu ci noonu kon la ko waa gendarmerie jàpp ci fi nga xamante ne ji moom mooy ca Thiaroye. Laas xëy ci dellu soit, mais moom dafa xëyee waxi Abdoulaye Wade, kaddu yoo xamante ne ji ci Nicolas waxe Abdoulaye Wade mi ngi ko yëkkati ci jamono ji muy daje ak Front Patriotique Défense République. Laas la soxla en tout cas la mu leen wax moom Abdoulaye Wade mi ngi nii, nee na 23 mars du moom mooy kii taal réewum Sénégal, waaye nag ci kaw ñu bañ ko tooñ. Képp ku ko tooñ xalaatal mu daal di fayu, te bu fayu ñëpp dinañ xam ne kon fayu na. Populaire dikk ak ñun ci moomi le mbir mu di Abdoulaye Wade mi nga xamante ne ji journal bi ne nañu 23 mars day dem tribunal. Nee na dafa bëgg a dem xooli lan la cour répression enrichissement illicite di dogal ci mbirum Karim Wade. Loolu moom Abdoulaye Wade da ko bëgg a teewe, te sàkku na it ci gaayam yi ñu dem teewe lu ni mel. Walf Fadjri dellu si waat ci ak titre bi mu di Abdoulaye Wade ba le rappel des troupes, maanaam ci gàttal képp koo xamante ne ji yaa ngi biir Parti démocratique Sénégal, képp ku saf kuy ànd ak Abdoulaye Wade bëgg na kon nga dem ci tribunal. Mi ngi dajal daal nitam. Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal, lii ay kàddoom la, nee na leer na ko ni bu bës ba affrontement di jàppante dina am, moom loolee leer na ko. Beneen yéene kay mu di Direct Info xëy ñu xamal ne jàppante nag bu amee dana xaw a doy waar. Ne Direct Info ni mu ñu ko waxee moom yéene kay bi moo di muy policiers yi di gendarme yi, maanaam alkaati ak takk der yi dajal nañu leen ngir bu fi gars yi PDS yi naree yëngal, ngir buñ fi bëggee indi fitna ci mbirum Karim Wade ñu toog kon defante ko ak ñoom. Enquête nañu lu aju ci wàllu violence mu di fitna, enquête moo wax loolu. Fitna ji nga xamante ne ji ñi ngi koy ragal mu am fa ñu koy ragalee di ci banlieue bu Ndakaaru. Def nañ fa reportage laaj askan wi lan lañ ci xam, mais ñoom seen wax gudd gàtt mooy soxlawuñu fitna, bu ñuy wut fitna nañ ko wutee feneen, mais duñu nangu fitna di violence di am ci Sénégal, di amee ci fi nga xamante ne ji moom moo di ci banlieue bu Ndakaaru. Grand Place moom ñëw ci lu aju ci daje boo xamante ne ji collège exécutif national bu APR doon nañ ko amal ci njiital Thierno Alassane Sall. Démb lañ ko doon amal, mais li yéen kaay bi wax mooy noppi nañu ngir jàppale Macky Sall, noppi nañu it ngir taxaw jàmmarlo ak waa Parti démocratique Sénégal. Moom Macky Sall, Sud Quotidien xëy ñu xamal ne na ko leer ne jigéen yi Parti démocratique Sénégal yi ñoo ngi ci kawam. Ñoom it daje nañu ak taskatu xabaar yi, li ñu wax moo di ñaawlu nañu responsable parti bi nga xamante ne ñoo ngi leen di jàpp. Leneen loolu it bëgg nañ ko mooy nañu ko bàyyi. Démb daal ñoom femme libérale yooyee janoo nañu ak taskatu xabaar yi, mais bu ñu xoolee ci Observateur ci biir yéenekaay bi ñu ngi ñuy xamal ne femme libérale yi seen janook taskatu xabaar yi bis bu ñu fi wootee te danañ leen def naka su dul noona, ndax ñoom dañu woo journaliste yi xamuñu sax nan la ñuy defee conférence de presse. Mujj gi journaliste yi ñu woowoon ñoo toog pendant une heure xamuñu leen yëf yi di nuru, ñu organiser femme yi conférence de presse ba jël nañ fa soxla dem seen yoon. Loolu Observateur moo ñu ko wax, mi ngi ci off yi ci biir ngeen koy gis. Ñu gis ci sunu lamb waa Mali Fara ak ni ñuy waajalee combat bi entre espoir et prière, ñi ngi waajal Balla Gaye. Lii imam bu Mali Fara moo ko wax, nee na amul sikki sàkk Balla Gaye dana am ndam lu leer ci kaw ki nga xamante ne ji moom moo di Eumeu Sène le 5 avril. Ñu dem ci stade yéene kay ak lu aju ci CHAN bi mu di gone Joseph Koto yi ñi ñuy woowee ay Koto Bolle, mooy boy junior yi. En tout cas yéene kaay bi nee nañu duma nañu Mali démb 2 bal ci 1, junior yi muy Koto Bolle yi. Pap ñoo nga ca final pap.
Waaw, xoto boole xoto ma ñamaaño. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñuy gërëm ñëpp, sant ñëpp. 10 heures nag jot na ba tegal ay minutes. Ah Faty Dieng, ñëwal nga taxaw comme ci kaw moom ascenseur bi panne ba mënoo faa yegg sànq ba tey, ñu bàyyi la nga taxaw pour journal bi. Suñu togg pare na ak Alfi hot dog la indi tey. Gërëm bu baax Modou Faye Mousli Couture, maa aussi bu ko fàtte. Moom nag nee naa ko mu saraxe ciseaux ci rafet yi nga xamante ni moo ngi koy defar. Ñu ngi leen di sant bu baax. Oustaz Pape Hann, ca kanam ñu àndandoo ak yow 16 heures ci Sira.
16 heures ci Siira, alaaj Pape, nu waxtaane Seydina Muhammad.
Incha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Te xam naa ne Moustapha Sab moom il faut mu dellu si.
Moustapha dina dellu si incha Allah
Il faut mu dellu si moom par force la.
Bu tey bi gàtt na, waaye dana dellu si.
Wallahi dafa gàtt, waxtaan bi
Xam naa soxna Penda Calaw, madame Seck ma ngay jooy.
Wallahi.
Moom it madame Thiam ma ngay jooy ndax gorom ba la mu wax rasulullahi rëy na.
sallallahu alayhi wa sallam
Alaaj mi doon yal na ko yàlla gën a bàyyi mu ànd ak wér. Góor gu baax, góor gu yiw, waaye ku bëgg Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Te xam naa ni le 28 ca place du souvenir.
Ah, Waaw, dina fa yëngal fondation Kër Rasoul, ñoom madame Cissé, Adja Ndeye Top Sow, ñoom ñëpp tabarakallahu, soxna Muminatu Kebe, madame Mbacke, Adja Ndeye Awa, Alaaj Bokar Ndiaye, sangu yu tedd yooyu la nga xam ni dañu àndandook man rek ne ma incha allahu taala daañu la jàppale ci bis bi nga xam ni mooy bisu Seydina Muhammad.
Masseck Thiam dina fa yëngal de.
Mboolem ku sopp Seydina Muhammad, ñoom itam nelawatuñu, amatuñu jàmm ngir waajal le 28. Bu boobaa nag alaaj Pape, la ma ci yitteel dëgg mooy nit ñi Gën a xam kanay rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci ndokkeel baax soxna Momi Kébé mu sëriñ Ablaye Tage ak njabootam yëpp, fonk lool borom barrière or ba tamit. Merci beaucoup.
Petit Gueye, Petit Gueye, seen jën, Seen jën moom itam tabaarkallaa jàppale ñu ci ak l'eau plaisir, moom itam lu ndox mu neex moomule nga xam ne dafa saf zam-zam, moom itam incha allahu taala ña ngi ca bis ba.
Gueye, waaw. Wallaay Mao Cissé, xam naa bu ma mënoon a dóor dina ma dóor, baal ma de Mao. El Hadj Omar Mbaye Incha allah dimanche ci guddi, sinon Fatick yaa nga fa samedi bu soobee yàlla, ñun ñëpp dañuy dem Fatick.
Directeur, baal ma de.
Xam naa daal Di wax ne daal dëgg-dëgg ko waxtu bi xoj nanu.
suba. Waaw.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñi ma tudd ñëpp nag mënu ma leen tudd.
Wallaahi.
Waaye Aminta Boyam daal nee na daal invité nañu suppu kànja boo xam ne bii day mel ne yaa musu koro capitalu Côte d'Ivoire.
Amina nag.
Waaw,
Amina nag bàyyi ma jiitu la fa rek, man dinaa dem 11h maa nga booyam ci Amina. Ñu ngi koy nuyu ndax nabiyeen la moom tamit.
Wallaay
dafa bëgg yonent bi. Moo Collé Faye nekk France. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ak suñu xarit Oumou Ndiaye, Oumou Provocation, ñu ngi koy nuyu itam. Docteur Massamba Gueye, ñu ngi lay bàyyi ndax xam naa ni week-end bi moom jege nga président ci conseil yi nag ah. Quand même.
Waaw, mais yàlla yàlla baax na.
Macha Allah,
Sëñ Babacar daan wax ne ku yenu sandaa bu ko yéene mu fakkastalu, ndax bu fakkastaloo sandaa toj.
Wallaahi.
Li may tàggoo rek mooy wax nit ñi am na ñuy laaj programme bi. Buñ jullee tisbaar ba pare, dañu am benn maison de l'oralité et du patrimoine Kër Massar. Ñëpp nañ fa tase, ñu def ay jataayu lépp, waxtaan ci suñ cosaan, Nit ñi nitewaat.
ñi bëgg compte.
Beneen bi may lancer appel le 23, presse bi surtout, bu leen jox seen caméra ak seen micro kuy wax waxu dof. Jox leen ko ñuy wax waxu nit. Bu leen ñu wan lu naqari, lu ñaaw, wan leen ñu lu rafet.
Ay bëtu garmi la ñu yor sax.
Loolu mu ngoog. Message boobu la Di ñaan sëriñ yi ñu ñaan sëñ Mbay Si Abdou, kóllëre gi dox suñ diggante, muy sama xarit, sama sëriñ, na nga ñaan.
Lu baax rek la ñu bëgg di gis. Ak sama papa Maodo.
Sëñ Isaaxa Mbàkke di rakku sëñ Muntaxa, kóllëre gi dox suñ diggante, jóg leen ngeen ñaan, yokk ñaan yi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Bessel, merci.
Merci Pape Cheikh, di jox mbokki rek, xam naa incha allah ba jeudi.
Incha allah ci seetu bi. Ndeye Malle, ba mardi bu soobee yàlla.
Ba mardi incha allah, di ndokkal rek Adja Rokhaya Dida Thiam bu waa kër Masek Thiam moom itam.
Voilà, allez Alfie, bonne dégustation.
Merci à madame Dabo ji
Ba yëpp tas na.
Merci Fatou Dieng, boo paree ñu bàyyi la nga dem ci journal bi. Je vous retrouve dans quelques minutes pour Permanence.
Bonjour à toutes et à tous et bienvenue à ce bulletin de 10 heures. Fadel Barro, Aliou Sané et Malal Talla, alias Fou Malade, arrivés hier après-midi à Dakar à bord d'un vol de Brussels Airlines après un séjour mouvementé en République démocratique du Congo où ils ont été arrêtés dimanche dernier, puis libérés et exclus parce que soupçonnés d'insurrection. Ils reviennent ce matin en détail sur les circonstances de leur arrestation lors d'un face-à-face avec la presse. Ce sera tout à l'heure à 11h à leur quartier général. Mame Biram Diouf, Modou Diop était à l'accueil. Regardez.
Fadel Barro, Alioune Sané et Malal Talla de retour au Bercail. Cela intervient 5 jours après leur arrestation en République démocratique du Congo. Attendu entre 15h et 16h à l'aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar, finalement 17h30, ces trois membres du mouvement citoyen Y'en a marre apparaissent. Ils affichent la bonne mine, le visage serein, le sourire aux lèvres. Ils ont tenu à remercier
le président Macky Sall et le gouvernement du Sénégal qui a pris tout ce qu'il fallait comme disposition pour entrer en contact avec l'État congolais, pour aboutir à cette issue-là aujourd'hui. Et mention spéciale au consulat du Sénégal au Congo aussi, qui a été là dès le début et qui nous a suivis.
Des remerciements qui vont également à l'endroit des populations.
On était à des milliers de kilomètres de Dakar. Mais on a senti que le peuple était là. On a senti le Sénégal avec nous. Nous remercions aussi tous les Y'en a marristes qui se sont mobilisés au Sénégal et partout dans le monde et qui ont aidé dans ces moments difficiles.
Alioune Sané, Fadel Barro et Malal Talla alias Fou Malade n'ont pas voulu pour le moment apporter des réponses aux questions comme comment étaient les conditions de détention, quelles répliques sur les soupçons portés sur eux. Tout ceci fera l'objet d'un point de presse vendredi.
Nous donnons rendez-vous demain au QG de Y'en a marre à 11h pour une conférence de presse et entrer dans les détails.
Ils ont été accueillis en héros à l'aéroport Léopold Sédar Senghor, s'ouvre ainsi un nouvel épisode dans la lutte qu'ils mènent.
Mame Biram Diouf, merci. Et puis, point de presse également du Front patriotique pour la défense de la République. La rencontre est prévue à la permanence du Parti démocratique sénégalais. Ce sera à partir de 18h ce vendredi. Les femmes libérales du département de Dakar mettent en garde la CREI contre une condamnation de Karim Wade. Selon elles, la stabilité du pays est en jeu. Face à la presse, elles ont soutenu que l'article 80 du Code pénal est taillé pour éliminer des adversaires politiques. Compte rendu Cheikh Tidiane Dione.
À 23 mars prochain, date à laquelle la CREI va prononcer son verdict sur l'affaire Karim Wade, accusé d'enrichissement illicite, les femmes libérales avertissent.
Le 23, nous irons au tribunal, comme d'habitude, et attendre les résultats. Si ça va, nous allons rentrer chez nous. Mais si c'est le contraire, nous allons nous défendre. Mais Dieu est grand. Il y a plusieurs manières de se défendre.
Très remontées contre les arrestations jugées arbitraires, les femmes du département de Dakar estiment que l'article 80 du Code pénal est taillé pour éliminer des adversaires politiques.
Aujourd'hui, l'article 80 est devenu une arme destinée à une catégorie de citoyens uniques, les libéraux. Le régime du président Macky Sall l'utilise depuis 2 ans pour terroriser nos leaders. Je cite Samuel Sarr, Massali, etc.
L'affaire des 47 milliards de Singapour, un autre point soulevé par ces libérales, elles estiment que Karim Wade est blanc comme neige.
Aujourd'hui, les aveux de l'expert Albouri Ndao sur l'inexistence du compte de Singapour.
Tidiane Dione, restons avec les libéraux. Babacar Gaye, le porte-parole du Parti démocratique sénégalais, dénonce ces arrestations arbitraires des militants du Parti démocratique sénégalais. Il l'assimile à un recul de la démocratie et invite cependant tous les acteurs à l'apaisement et à la retenue pour une stabilité sociale. Je vous propose de l'écouter. Il est interrogé par Hadia Talla.
C'est paradoxal et c'est inacceptable dans un pays où les libertés publiques sont garanties par la Constitution que les gens soient arrêtés sur le fait de simples déclarations. Et il n'y a personne qui a été arrêté parce qu'il est en train de préparer un coup d'État ou une insurrection, comme on le dit à propos de cette atteinte à la sûreté de l'État. Il n'y a pas de raison aussi qu'on soupçonne uniquement des gens d'avoir en perspective de troubler l'ordre public pour les arrêter et les mettre en prison. J'estime que c'est de l'abus. Et il est inacceptable, le PDS n'acceptera pas évidemment que l'on continue justement à arrêter ses responsables de manière indue. Et c'est dommage, je pense que le pays n'a pas besoin de cela. Il faut que les gens tempèrent les ardeurs, que le pouvoir se ressaisisse un tout petit peu, que la sérénité revienne dans tous les camps. Il est évident qu'on ne peut pas ne pas, on ne peut pas reprocher au Parti démocratique sénégalais et à ses responsables de se battre pour résister à cette oppression qu'ils sentent de la part du régime.
L'opération ramassage de pneus se poursuit dans Dakar et sa banlieue, à Pikine et à Guédiawaye. Les vulcanisateurs se plient à la mesure du préfet de Pikine, mais ils craignent pour leur activité. Reportage signé Maïmouna Ndiaye.
Dans la banlieue dakaroise, les pneus ne sont visibles que chez les vulcanisateurs. L'opération de ramassage est passée par là. Ces derniers sont avertis.
Préfet jaar nañ fi di wax ci.
Le préfet est passé nous voir pour nous sensibiliser sur la journée du 23 mars, mais nous, nous voulons qu'une chose, la paix.
Dëgg yàlla jàmm rek la ñuy ñaan ci réew mi.
Nee na yi baax ñun nañ ko jël denc ko.
Les autorités préfectorales nous demandent de mettre de côté les pneus usés par prudence.
Ndax tamit xam nga xale yi tamit bu nu meree ñoom tamit xamuñu lu taali pono.
L'opération anti-pneus vise à sécuriser Dakar et sa banlieue, une mesure certes saluée, mais les conséquences ne manquent pas.
Ànd ceeg ñoom tamit ndax tamit buñ fi
Je suis tout à fait d'accord avec les autorités. Ils veulent tout simplement sécuriser les quartiers. Si un client veut acheter, nous le conduisons jusqu'à chez nous. C'est là-bas que nous avons gardé les pneus à stocker.
Toogee ba ngoon ramasser nuy pneu rek yóbbu kër ga.
Suñu liggéey moom xam nga dina ci yàqu ndax fu mu toll mënoo fee bàyyi.
Cette décision va se sentir dans notre activité, ça c'est sûr. C'est sûr qu'il y aura des pertes ces derniers jours.
Ndax mën nañ ñëw un bon jour tey mën nañ ñëw jël lépp yóbbu.
Cet automobiliste relate ses inquiétudes.
Cette mesure est difficile à appliquer et nous, acheteurs dans tout ça, les vendeurs nous conduisent même chez eux, c'est incontrôlable.
Très sincèrement.
Déjà, plus de 400 pneus sont ramassés à Thiaroye. Prochaines étapes, Pikine, Dagoudane et environnant. L'opération se fera périodiquement, informe le préfet de Pikine.
Justement, des pneus stockés aux alentours du palais de justice de Dakar, des agents de l'entente Dakar procèdent à une opération de ramassage des pneus dans la commune de Dakar, une opération qui entre en droite ligne avec les nouvelles dispositions des autorités préfectorales, disent-ils. Reportage signé Djibi Diallo à la caméra, Aminata Mbariso.
Pneu yi ñu ngi ko jëlee ci ay quartiers yu uute loolu fii ci ville de Dakar. Kii di ab technicien de surface di xamle ni lii dañ koy faral di def.
Pono yi dañ koy forcer dëkk bi pour setal dëkk bi rek. Waaw, parce que ñun lañ ko dénk, ñun lañ dénk mbalit mi, te ñun lu ñuy gën a bañ mbalit buy traîner ci mbedd bi.
Waaye moom mu teg ci ne semaine bii ñu génn jàpp ne na jël nañu ay matuwaay yu bees ngir mën a ramasser bépp pneu bu ñu gis ci mbedd mi.
Tàmbali nañ ko yàgg na, parce que ñu ngi ci li nga xam ne jublu benn affaire bi nga xam ne buy waaj a ñëpp ragal ni ko peut-être xëy na dina yëngal dëkk bi wala du yëngal dëkk bi, te si lu gën a bokk si yëngal dëkk bi pono yi bokk nañ si. Ñu ne avant tout daal pono yi la ñuy njëkk a ramasser ba mu set, dëkk bi set, après nga xam ne lu fi mënta xew xam ne sécurité baa ngi taxaw, du am benn problème.
Mouhamadou Mbodj di yëngatu ci wàllu pneu di dëggal li technicien de surface bi wax.
Fan yii yëpp ñu gis si suñu yeneen mbokk yi daal ñu ngi ci am ay jafe-jafe. Waaw, ñu ngi ci am ay jafe-jafe. Neexul nag nga jënd say bagage ñëw teg, nit ñi ñëw jël ko taal ko. Xam nga parce que léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante dañuy dem jël seen xaalis wala nga dem leb jënd ay bagage ñëw teg ñu jël ko kii, loo xam ne loolu dafa métti. Waaw, léegi voilà mën nga dem sax nit wàcce ko neer ñëw jox la ay pono nga ñëw pour jaay ko, ñu ñëw jël ko yóbbu ko.
Ci bërëb yu bëre fii ci Ndakaaru lu ci mel ni Pikine, préfet bi daa jël ndogal ne bépp pneu bu ñu romb ci mbedd mi dañ koy ramasser daal di koy sànni. Opération bi nag ñu bëgg ko amal ngir sécuriser ñëpp.
Aminata Mbariso, merci. Toutes nos excuses pour cet élément. Nous y reviendrons dans nos prochaines éditions. Et puis sport, les Lionceaux ont décroché leur ticket pour la finale du CHAN U20. Ils ont battu les Aiglons du Mali, score final 2-1 lors de la deuxième demi-finale de la compétition. Les protégés de Joseph Koto rencontrent le Nigeria ce dimanche 22 mars pour l'acte final de cette 19e édition du CHAN U20. Nous y reviendrons également dans nos prochaines éditions. Et puis pour finir l'actualité internationale, en Tunisie, les terroristes auraient été formés par le groupe L en Libye depuis des mois. Des djihadistes tunisiens diffusent depuis la Syrie, l'Irak ou encore la Libye des vidéos promettant des attentats en Tunisie. Âgés de 20 et 27 ans, Abou Zakaria et Abou Anas ont été entraînés en Libye selon le ministre tunisien de l'Intérieur avant de tuer une vingtaine de touristes à la Kalachnikov en plein cœur de Tunis. Ce qui me fait à cette édition. Merci de votre fidélité. Rendez-vous tout à l'heure à 13h pour le journal en wolof. Bonne suite des programmes sur la Télé Futurs Médias et bon début, bonne fin de semaine à toutes et à tous. Au revoir.